Almaqaamatu assaaniyatu wassalaasuun, muy maqaama 32, at taybiya, ku jëg Tayba. Tayba mooy almadinatul munawwara, dëkk yonent ba sallallahu alayhi wa sallam. Dëkk la bu bëri ay tur, bokk na ci Yasriba, ni ko Alquran waxee: yaa ahla Yasriba la muqaama lakum farji'u. Bokk na ci Tayba gi wala Taaba, comme niñ ko daa wooyee, daarul hijra, këru gàddaay gi bi yonent bi gàddaay fam demoon, wala daaru tanzil, mooy tanzil mooy wàccuk Alquran, kër gi Alquran doon wàccee, ak yeneen tur yu bari. Xakaa nettali na Alxaaris ibnu Hammaam qaal, nee na: ajmaatu, dogu woon naa, xiina qadaytu, jamono yama jeexalee, manasikal xajji, jaamuy xaj ga, ba ma paree ca manasiku xaj yëpp, lu mel ni xarmal, tawaaf, dox Safa ak Marwa, taxaw Arafa, fanaan Musdalifa, sànni jamra ya ak manasikul xaj yëpp. Wa aqamtu masaal wadaif al ajji, warte fi coow, wa sajji ak loj, wa sajji ak tuur deret, yolal deret. Al ajju mooy maanaam xaj, mooy al ajju wa sajju. Ajju mooy rafu sawti bi talbiya, di yëkkati sa kàddu di coow: labbayk allahumma labbayk, labbayk la sharika laka labbayk, inna alhamda wa nicmata laka wal mulka la sharika lak. Xam nga bokk na ci waajibaatul xaj ci xaj labbayk, loolu la jublu ci al xaj, coow. Sajju mooy ma hët yu, xaj naa ba sama xaj jeex, ma hët yu, tuur deret. Gannaaw loolu yëpp, ajmaatu, dogu naa, an aqsida, ma jublu Tayba, dëkkub yonante bi sallallahu alayhi wa sallam, maa rufqatin, ànd ak ay àndandoo, min bani Shayba, yu bokk ci banu Shayba. Shayba nee nañ benn waay la bu bokk ci Quraysh, turam moo doon Shayba ibnu Usman ibnu Talha ibnu Abdidar ibnu Qusay. Qusay maami yonante bi sallallahu alayhi wa sallam. Nee nañ moom ay sëtam ñoo yore caabi Kaaba gi. Am na ñu ne ba tey Shayba gi mooy Shaybatul Hamdi, mooy Abdul Muttalib. Abdul Muttalib maami yonante bi sallallahu alayhi wa sallam, baayam Hashim, ba mu juddoo Shayba la ko tuddee. Dañuy wax ne dafa judduwaale bi jaww, waaye Shayb moo tax ñu tuddee woon ko Shayba. Comme daa nekkoon Madina nag, ay mbokkam xamuñ ko ba baayam faatu. Gannaaw gi Muttalib di mbokkum baayam moo demoon jëli ko. Ba mu ko indee ba yegg si moom, ba yegg si màkk, melokaanam wu ràpp tax ñu yaakaar ne ab jaamam la, ñu naan Abdul Muttalib, jaamu Muttalib bi. Muy leen du sama jaam, waaye sama doomi mbokk la. Kon Shayba turu Abdul Muttalib la, am na ñu ne moom la ci jublu, min bani Shayba. Dogoo naa daal dem Màkka ànd ak ay àndandoo yu bokk ci banu Shayba, li azura, ngir naa ziyaara, xabra nabi, xabru yonente bi al Mustafa. Wa axruja, ma génn, min xabili man, ci giiru ka nga xam ne xajja, xaj na, wa jafa, mu becc ngal yonente bi. Benn asar la, wax la ju siiw, ñu askane ko yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, muy man xajja walam yazurni faqad jafaani. Ku jógee dëkkam ñëw xaj ba noppi ñibbi te ziyaare wul ma, kooku becc ngal na ma. Bu fekkee wér na, man bëgguma bokk ci ñi nga xam ne dañuy xaj ñibbiwaat di becc ngal yonente bi. Moo tax ma dogu dem Madina pour ziyaare ji ko. Moo tax mu ne wa axruja min qabili man xajja wa jafa. Waaye fa urjifa, siiwaleef, irjaaf muy ay rumeur, moom la Alquran wax ca la in lam yantahi almunafiquuna walmurjifuuna fi lmadinati la nugriyannaka bihim. Almurjifuun mooy ñii irjaaf, ñii siiwal ay xabaar, ay wax yoo xam ne daal nit ñaa ngi koy ngurumtoo di ko wax ci suuf, moo xam wér na wala wérul. Ñu siiwal bi annal masalika, ci ne soobuwaay yi, yoon yi dox diggante Makka ak Madina, shaaxiratun, way raglu lañ, yoon la yu raglu, wóorul, amul sécurité. Ngir lan? Wa arabal xaramayni, arab yi ñaari xurum yi, arab yi dëkk ci xurum yi Makka ak yi dëkk xurum yi Madina, mutashaajiratun, way xuloo lañ. Moo tax wóorul kenn bàyyi ko ci benn ci ñaari dëkk yi jëm ca beneen ba. Fa xirtu, ma gëlëm, bayna ishfaaqin, diggante ragal, yu sabbitu nii, goog dana ma saxloo, di ma toogloo. Tasbit mooy saxal.
Bokkul ak sabata bi taa bi taala, baat bi ñëw na ci alquran: walakin kariha allahu bi'aasahum fa sabbatahum wa qiila qudu maa alqaa'idin. Diggante ragal goo xam ne moo may saxloo, wa ashwaaqin ak ay cofeel, tunashitu ni yooyu danañ ma sawarloo. Léeg-léeg ma ragal ngir yoon yu wóorul, waaye léeg-léeg ma fàttaliku yonent bi bëgg koo siyaara, lool sawarloo ma, ma ne naa dem. Ila an ulqiya, ba sànne, fii ruuxi, ci sama xol. Ruux mooy barab bi njàq rek ragal di nekk ci nit, te mooy xol. Moom la yonent sallallahu alayhi wasallam daan wax: inna ruuxal qudusi, yaani Jibril, nafasa fi ruuxi. Jibril sànni na ci sama xol nangam ak nangam, mooy wax yu na ma, wax yu dikkal na ma. Ilaa an ulqiya, ba sànne, fi ruuxi, ci sama xol, al istislaama, womatu, wa taxlibu ziyaarati qabrihi, ak notal ziyaara xabru yonent ba alayhi salaam. Fa atamtu, ma tànn, al qudata, warukaay ga, ma tànn gilem gu baax gu ma mën a war. Wa a'dadtu, ma waajal, al uddata, jumtukaaya. Wa sirtu, ma dox, wa sirtu, ma dox, war rufqata, ànd ak àndandooya. Laa nalwi, duñu jeng, ala urjatin, ci ab jàddukaay, duñ jàdd fenn di fa sax. Wala nani, duñ gàttañlu, fii tawibin, ci téppeerlu dox bëccëg, wala dul jaa, du càggeenu yokk muy dox guddi, gàttañlu ñi ngi dox guddi ak bëccëg. Xatta waa fay naa, ba dikkal nañ, bani xarb, dem ba yegg ca banu xarb. Waqad aabu, te mbir moom dellu nañ ñoom, min xarbin, tukkee ci xare. Fa asmaana, ñu dogu, an nuqaddiya, ñu paase, dillal yawmi, keroog bés bi, fii xillatil qawmi, ci kartem nit ñi. Bañ demee ñu fas yéene yendu foofa ca waa banu xarb. Dillul yawmi, keroog bés bi, mooy guddaay bi rek, mooy bés bi fi mu commencé ba fi mu yem, mooy yendu fi. Arab day wax saxaabatu nahaar, jublu ci bëccëg bi yëpp. Wa baynama naxnu, diggante ba nga xamee ne ñun nataxayyaru, ña ngay tànn, almunaaqa, yësalukaay ba fa ñu war a yësal suñuy gëlëm, wa naruda, ñuy root, alwirda, root ga ndox ma, an nuqaaqa, bay aji neex, fa ñuy tànnee ndox mu neex mu sedd. An nuqaaqa mooy ndox moo xam ne day toj, day damm ak mar, boo ko naanee dootoo yëg ak mar. Is ci mbetteel ra'aynaahum, lañ gis waa banu xarbi, yarkuduun, ñuy daw. Ñu gis leen ñuy daw, ka annoom, daa mel ni ñoom, yuufiduuna, danañu gaaw, ila nusubin, jëm ci xërëm yu ñu samp. Lépp lu ñu samp di ko jaamu, loolu mooy nusub. Fa raabanaa, sikk sàkk looñu, in siyaaluhum, seenu jooru. Wasaal naa, ñu laaj, maa ana lan baaluhum, mooy seenu mbir. Ñi ni ñuy dawee di jóoru ci benn barab, ñoom ñëpp ñu sikki sàkk laaj waaw lan la. Fa qiila, ñu ne ñu, qad xadara, teewal na, naadiyahum, seen penc ma, faqihul arabi, faqihab arab yi, aji dégg fiq ci arab yi moo fa ñëw, dañ koo bëgg a laaj ay masala. Fa ihraauhum, seen daw ga, li hada sabab, ñeel na sabab bi. Fa qultu li rufqati, ma wax samay àndandoo ne leen waaw, ala nashadu, ma ndax duñ dem seede, majmaal xayi, dajewaayu quartier bi, li nata bayyana, ngir nañ birlu, ar rushda, njub, min al xayyi, ci mbew, ñu xàmmee dëgg lu dul dëgg. Fa qaalu, ñu ne ma waaw, laqad asmaata, déggale nga, is ba nga xamee ne daawta, woote nga, wa nasaxta, laabire nga, wa ma alawta, te gàttañ lu woo. Waaw kay, li nga ñu woo kay d'accord nañ ci, nañu dem. Su ma naxat naa, topp ñu buur, nattabiu, di topp, alhaadi, aji jubal je, ki ñuy wan yoon, wa na umm, ñuy jublu, annaadi, penc ma. Xatta ida adlal naa, ba jege nañ, alayhi, ca penc ma, ñu ñëw ba jege, wastashraf naa, ñu séentu, alfaqiha, faqih ba, almanhuuda, kadi ku ñu buur, ilayhi, jëm ci moom. Nahada biddaat wala biddaal, yépp ñoo bokk lu ñuy firi. Alfaytoo, bañ demee baag ma fekk ko muy aba zayd, ndeket yoo abu zaydin la. Waaw, léegi dem nañ ca faqih ba, ba ma yeggee, alfaytoo, fekk naa ko muy aba zaydin da shuxari, kay boroom nar yu leer ya.
Wal buqar ak nar yu leer ya, ñaari baat yi ñoo bokk maana. Da shuqari wal buqari, kay borom nar yu leer nañi. Wal fawaaqiri, tey borom njombe ya. Al fawaaqir mooy jamu al faaqiratu. Faaqira mooy addaahiya, njombe wu rëy rëy wuy damm yax digg gannaaw. Addaahiyatu allati taksiru fiqaara dahr. Wal fiqari, tey borom daaneel ya, kooku nga xam ne day wax wax yu niroo ay daaneel. Wa qad i'tamma, te mbir moom kaala wuna al xafda aw langal, kaala wuna ba sànni catul kaala ga ca wet ga muy yore. Loolu arab de al xafda, kaala goo xam ne laal na ko ci boppam, am cat buy lange ca nopp càmmoñ ba. Washtamala, mu lamboo asama lambayel tox. Ijtimaalu sama jàngoo ci risaala ak ci yeneen téere fiq, borom xam-xam wuutee ci mooy lan. Xeetu colin la daal woo xam ne bu ko nit ki solo awraam day yomb feeñ lool, moo tax sharia tere ko. Boo xoolee fii nee na asma yu nee na ijtimaalu sama huwa an yashtamila rajulu bi sawbi xatta yujallila bihi jasada. Nit ki sangoo wala mu wërale ak malaan ci yaramam, muuree ko yaramam, wala yarfau minhu janiban, wa yakun du yëkkati genn wet, wa yakunu fii day na ca malaan ga furjatan ab yër-yër, yuxriju minha yadahu, boo xam ne ci lay génnee ab loxom. Wa qaala Abu Ubayda lugawiyan, noonu la ko asmaa yi firee, waaye Abu Ubayda nee na amma tafsirul fuqaha, fuqaha yi nuñ firee ijtimaalu sama gi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam tere, fa huwa an yashtamila rajulu bi sawbin waxidin laysa alayhi gayruhu, mooy nit ki laxasoo benn malaan rek jiitulu dara, summa yarfauhu min ahadi janibayhi, ba noppi mu yëkkati malaan nga ca benn ci ñaari wetam teg ko ci kaw mbaggam, fa yadauhu ala mankibayhi, teg ko ci kaw ñaari mbaggam. Lu mën di am daal, colin la boo xam ne xawra day yomb feeñ lool, te ab jullit daa war a sutural awraam. Wa qaada, mu toog alxurfusa, tooginu cooferlu, mu toog tooginu xurfasa. Wa axyaanul xayyi, sangi gàdd gi, kilifa yëpp, muxtafuuna, way peeg lañ bihi. Wa atlaatuhum, seen mbooloo ya, multafuuna, way peeg lañ alay ci moom, ñëpp nga wër ko. Wa huwa yaqul, mu naan saluni, laaj leen ma anil mu'dilaat, laaj leen ma al mu'dilaat, masala yu lënt yi nga xam ne borom xam-xam yi mënuñ ci dara. Al mu'dilaat mooy masala yu të yi, yu të. Mu'dila mooy lu të. Wastawdi'u, leerloo leen min nii ci man al mushkilaat, yu lënt yi. Fa walladi fatara sama, maa ngi gën ci Yàlla mi bind asamaan, wa allama aadama al asma, Yàlla mi xamaloon aadama tur yi. Inni la faqihu al arab, man maay faqihu arab yi, al arba ña di way sell ak arab. Al arab al arba mooy arab piir yi la arab piir, bokkul ak al mutaarriba wala al mustaariba te arabisan yi. Inni la faqihu al Arabi al arba wa alamu man, maa gën a xam képp koo xam ne taxtal jarba, mi ngi ci ron asamaan. Fa samada, jublu la woo ñel ko fatan as cam bi mu waxee loolu, am ngóor su jóg jublu ko, cam soo xam ne fatiqul lisaan, fatiqul lisaan, ku ñaw làmmiñ, waaye jariyul janaan, ku ñeme ab xol. Wa qaal, mu ne ko inni xaadartu, teewal naa, caxante naa, waxtaan naa ak fuqaha addunya, fuqaha yëpp toog naa di munaqasha ak ñoom. Xatan taqaltu, ba tànn naa, minhum, ci ñoom, mi'ata futya. Futya wala fatwa mooy masala yi ñu laaj ñu ci tontu ci diine. Fa in kunta, boo nekkee mi man di koo xam ne yarxabu, dana sib, an banaati xayri, walis ay neen, bu dee yow nag ku sib ay neen nga, wa yarxabu, muy xemem, min naa ci ñun, fii mayrin, ci xont, fastami, déglul ma laaj la, wa ajib, nga tontu. Yarxabu an banaati xayr, ci léebi arab yi dañ naan jaa bi banaati xayr, ay jaa bil baatili wal kadib, mooy lu wuuteeg dëgg. Sel nu wax dara.
Dafa am benn shaar bu ŋàññi benn waay ne ko: ida ma jita jaa banaatu xayrin wa in wallayta asra'na dhahaba, wa in wallayta asra'na dhahaba. Waaw, maanaam saa boo ñëwee rek ay neen ay fen ñëw na, waaye boo demee it ay neen ak fen dem. Ida ma jita jaa banaatu xayrin wa in wallayta asra'na dhahaba. Léegi bu dee sib nga ay neen ak kàcc, wayal xabu muy xemam fii mayrin ci xontu min na, fastami, déglul, wa ajib, tontal, li tuqaabala, ngir def na jàkkaarloo ak yow fay la bi maa yejib, ci lu war daañ la teral. Fa qaal, góor ga ne: allahu akbar, sa yabinu xalsat naa biir almabaru, lu ñu nëbbuli la ci biir dana feeñ, wayen kashfu, dana wuññeeku, almudmar, lu ñu nëbbu la. Almabar mooy batinul amri, la ci biir dana génn, almudmar, lu ñu nëbboon dana feeñ. Fasda, biralal, bi maa ci la nga xam ne tuumar, def na digal lu ko, waxal mu leer. Xaal ngóor su commencé ko laaj, njëkk koo laaj laaj yi jàpp, ne ko: maa taqul, waaw loo wax fii man ci koo xam ne tawadda, jàpp na, summa lama sa topp mu laal zahra naali gën a kaw dàllam? Ku jàpp ba noppi laal gannaaw ak dàllam nag, loolu bokkutoon ci yàq njàpp. Waaye xaal Abu Sayd ne ko: intaqada wuduuhu, njàppam fireeku na, bi fi'li, ci jëfam. Fekk an naxlu haahuna az-zawja. Waaw, nga laal jigéen jublu ca wala nga am ca bànneex day yàq njàpp. Qaal Xaaris ne ko: fa in tawaddaa. Waaw, moom nag day tontu ci mazhabu Shafii, moo tax léeg-léeg mu tontu la nu xaw a wuuteeg na nga xamoon ci mazhabu Malik. Xaaris na fa in tawaddaa, bu jàppoo, summa atka ahu, topp sukkandikuloo ko albardu, sedd. Bu jàppee ba noppi sedd tax mu tëdd tëddinu ko sukkandiku, loolu bokkul ci yàq njàpp. Waaye Abu Sayd ne ko: yu jaddidu, day beesal, al wudu, njàpp, min ba'du, gannaaw ga. Fekk albardu fii mooy an nawmu, albardu mooy an nawmu. Am na ñu ne li Yàlla di wax laa yaduquuna fiha bardan, foofa nelaw la ci jublu. Kon bardu day firi an nawmu. Qaal ngóor si ne ko: waaw, ayam saxu, ndax dana masa al mutawaddiu, aji jàpp, on sa yeexi ñaari way yooreem? Déedéet, loolu bokk ci. Qaal Abu Sayd ne ko: xad nudiba, sopp nañ ko, ilayhi, waaye nag wala muy jam alay, warluñ ko ci moom. Fekk al unsayaani fii mooy al udunaani, ñaari nopp. Qaal Abu Sayd ne ko: waaw, ay juus, ndax danga dagan al wudu, jàpp, mimma ca la nga xam ne yaqdifuhu, dana ko sànni, asuxbaanu, jaan, tafliti jaan, loolu ku ci ñemee jàpp. Aw qaal Abu Sayd ne ko: waaw, wa hal anzafu, ma ndax am na lu gën a set, minhu, ci loolu jaan di sànni, lil xurbaan, ñun arab yi, ndax arab yi am nañ ndox mu gën moom? Fekk asuxbaan jamu saxbu, mooy xur, woo masirul waadi, yolu waay xur mi. Qaal ngóor si ne ko: ayu sabaaxu, ndax def na dagan lu maa u darir? Waaw, ndax def na dagan lu maa u darir, ndoxum aji gumba? A darir mooy silmaxa, ku dul gis, dem jël am ndoxam ngir neex ko wala naqari ko, mooy istibaaxatu maa ihi, loolu dafa xaraam. Qaal Abu Sayd ne ko: naam, waaw waaw, way tan def na teen maawul basir, ndoxum aji gis. Fekk ab darir fii jublu ci ama, waaye mooy xarful waadi, catul xurwa, wal basir mooy alkalbu. Qaal Abu Sayd ne ko: ay yaxillu, ndax dana dagan? Waaw, man nañoo yem foofu ndax laaj yaaju jàpp jeex na, day ñëw ci yeneen, waaye yaaju jàpp moom foofu la ci yem. Qaal ngóor si ne: ay yaxillu, ndax dana dagan, atatawufu, wër kaaba, fi rabii, ci faslu rabii, ci jamonoy lolli? Rabii benn faslu la ci ñeenti faslu yi ci at mi, bu ci ne ñetti weer, muy faslu rabii, xarif ak sayf ak chita. Wër kaaba moom dagan na jamono yëpp. Qaal Abu Sayd na ko: yukrahu, def na sib, daaka loolu, lil xadasi, ngir toj ma, ashani, bay aji ñaaw. Waaw, fekk at tatawuf moo firiwul wër kaaba, li muy tekki mooy at taxawut, dem wanag, bàyyi koo ci xaayit, ñu tëgg ko tafa xala, muy taxawata taxawutan, masdar la. Baatu xaayit gi firi dem wanag nag, wax naa la ci luxa mi ngi bàyyeekoo ci xaayit, lim daan firi mooy ab gott, ab gott boo xam ne fa la nit ña di demee wanag, ñu far tuddee dem wanag ya xaayit, loolu majaas la. Kon atatawuf fii firiwul war kaaba, waaye mooy ataxawut. War rabi it du faslu rabi, waaye mooy an nahru saxir, dex gu ndaw. Day wax na rek li nga jàng ci fiq, ndox mu bariwul, almaa u daaim, Ndox mu ne dégg sax benn barab bëgguñ ko fay saw wala mu fay dem wala ndax day yàq ndox ma, dootul mën a laabal. Bu doon ndox mu bëri lool comme ndoxum géej, jamono ji ne mi ngi daw dem ak ñëw, boo fa defoon sobe moom dara nekku ca, ndax ndox ma day rey sobe sa ba dootul jeexital. Amma ndox mi bëriwul moom sib nañ wala sax xaraam na nga ñëw di fa def sobe di ko yàqal nit ñi. Qaal ngóor si ne ko ayejibul xuslu, ndax sangu dana war ala man ci koo xam ne am na tuur na mànniyu? Qaal Abu Sayd ne ko laa, déedéet. Ah kay, ku génne mànniyu te mànniyu bu muy génne ànd ak bànneex buñ baaxoo, al ladhatul mu'tada, muy bànneex bi dox diggante góor ak jigéen, ah kooku sangu day war. Mànniyu bu génnoon ci lu dul bànneex sangu du war. Bu génnoon ci bànneex buñ baaxoowul, comme ki sedd lool ñu xëpp ko ndox mu xaw a tàng, loolu neex ci moom ba mu génnee mànniyu, loolu am naag bànneex waaye xeyru mu'tada du waral sangu, raxas ko dem jàppe rek. Kon mànniyu bu génnee ànd ak bànneex buñ baaxoo, loola mooy waral sangu. Abu Zayd ne ko laa walaw sanna, doonte ñaareel na ko, doonte defaat na ko, fekk am naa fii du tuur na mànniyu, waaye mooy nazala mina, mooy wàcc na ca minan. Dem muna ci xaj kenn digalul la nga sangu, du farata du sunna. Xaj fañ la digalee sangu mooy ba ngay xarmal ak ba ngay dem Arafa. Qaal ngóor si ne ko fa hal yajibu, ndax dana war alal junubi ci ko amee janaaba xaslu farwatihi, mu raxas malaanu cewlem. Waaw, ndax ki amee janaaba man na dafa war a raxas farwa muy malaanu cewlem. Al farwatu ci deru xar wala deru bëy lañ ko daan liggéeyee, xeetu yére la. Waaw, léegi nag mu ne ko kii sangu ndax day war ci moom mu raxas malaanam googu? Xaal Abu Sayd ne ko ajal, waaw waaw, wa xaslu ibrati ak raxas ab pusoom. Te kii sangu janaaba yaramam lay raxas, du ay yéreem du ay bagaasam. Fekk alfarwatu fii mooy jaldatu rasi, muy deru bopp bi. Wal ibratu mooy azmul mirfaqi, mooy yaxub conc. Kii sangu loolu yëpp ci yaram la bokk, da ko war raxas. Qaal Abu Sayd ne ko ay ngóor sa ne ko ay jibu ndax dana war alay ci moom xaslu saxifati, mu raxas ak kayitam wala ab téereem. Ab téere kayit boo ko raxasee day yàqu, jotewul ak sangu dara. Qaal Abu Sayd ne ko naam waaw, ka xasli shafatihi, comme ni muy raxasee aw tuñam. Fekk as saxifatu fii mooy asiratul wacci, ras-rasi xar kanam. Qaal ngóor si ne ko fa in aqalla, bu xëttee bu yàqee bi xasli fasihi ci raxas aw simiñam, bu sangoo te raxasul simiñam nag. Qaal Abu Sayd ne ko kon sangoo baaxul, ndax woo moom kamaalaw alxa mi ngi mel ni bu neenaloon xas la raasi raxas boppam te raxasul simiñ, wax dëgg jotewul ak sangu dara. Fekk li mu bëgg a wax alfasu mooy al azmu al mushrifu ala naqrati al qafa, yax bii tiim sa xóot-xóotu ndongi moo tudd alfasu. Qaal ngóor si ne ko ay juus ndax dana dagan alxuslu sangu fil jiraabi ci am mbuus. Jiraab mbuus mooy ndab loo xam ne ci dar lañ ko liggéey ak mbuus guñ defaree dar, sàmm yee ko daan gën di yor di ci def ndox. Waaw, ak mbuus kenn mënu ci dugg di sangu. Qaal Abu Sayd ne ko huwa moom kal xusi daa mel ni sangu fil jibaabi ca mbalkay ndoxee. Fekk al jiraab mooy jawful biiri biirub teen, teen bi nga mën a dugg ci biir sangu génnaat kay dara newu ci. Qaal Abu Sayd ne ko fa maa taqul loo wax fi man ci koo xam ne tayammama tiim na summa raa topp mu gis rawdan tooli dër. Waaw, maanaam ku tiim gis ab tool kay loolu jotee loolu tiimam dara. Qaal Abu Sayd ne ko batala tayammumuhu, tiimam yàqu na, fal yatawadda na jàpp. Kon arrawdu fii moo firiwul toolu dër, waaye arrawdu haahuna jamu rawda wa hiya assubaaba tabqa fil xawdi, mooy toqi toqi ndox, ndox mu tuuti mu def ca bassin ba. Yow ñàkk ndox la taxoon a tiim, tiim nga ba noppi te waxtu yaatu nga gis ndox, da ngay dem jàpp. Qaal ngóor su ne ko ay aye juusu ndax dana dagan an yasjuda sujood arrajulu góor fil adira ci dem wanag? Subhanallah, ay dem wanag kenn du ci sujood. Qaal Abu Sayd ne ko naam waaw, wala jaanib tana teet alxatira salte. Fekk alxatira fii mooy finaaw daar, ëttub kër gi. Sa ëttub kër gi, kër kay bu la neexee julli fa, rawat na julli naafila. Qaal ngóor si ne ko fa hal lahu ma ndax ñeel na ko as sujuudu sujuud, ndax aji góor mën naa sujuud alal xilaaf ci garabu xilaaf.
Ay bant yu bàyyi ko ci garab googu, garab gi ñuy wax saf-saf, ndax mën na cee sujjóot? Qaala Abu Sayd ne ko laa wala ala ahadil atraf, du càggi ne benn ci cat ya. Ah kay, sujjóot ci kaw ay bant yu tërulu ci suuf kay dara newut. Fekk alxilaaf fii mooy alkumm, loxol mbubu, sib nañ, tere nañ koy sujjóot ci loxol mbubam. Qaal ngóor si ne ko fa in sajada, bu sujjóotee, ala shimaali, ci wetu càmmoñam, kooku daa mooy xibla, bu ko tayee julleem yàqu na. Qaal Abu Sayd ne ko laa baasa bi fi'aali, loolu mu jëf dara newut. Fekk ashimal mooy jamu shimil la, shimil la mooy gëlëm gu gaaw ni nga ko xamee. Qaal ngóor si ne ko fa hal yajuuzu, ndax dana dagan, as sujuudu, sujuud, alal kuraa'i, ci ab yeel, kuraa ci tànku nag wala tànku xar ak béy, mooy li ñuy wax waq wa, ci fuy suufu yeel bi jëm ca ndëggul tànk ba. Qaal Abu, foofu noo fay sujjóotee? Qaal Abu Sayd ko naam, waaw, duna ziraa walis xasab ba. Fekk al kuraa mastataala min al xurra, kuraa mooy suuf su gudd su am ay doj yu ñuul, mooy maa loo xam ne istaal gudd na min al xurra. Nga ne luy xurra? Mu ne wa hiya ardun zaatu xijaratin suut, suuf su am doj yu ñuul. Qaal ngóor si ne ko ayu salli, ndax dana julli, ala rasil kalbi, bopp xaj nu ci jullee? Qaal Abu Sayd ne ko naam, waaw, kasairil xat bi, comme mboolem doji lamar yi mën na faa julli. Fekk rasul kalbi benn mbedd bu tudd noonu la rek, mbedd moom kay bu laabee comme ñax julli fa. Qaal ngóor si ne ko ay juus, ndax dana dagan li daari si ñeel ku jàng, kii jàng, xamlul masaaxif, mu yenu ay kaamil? Ah kay, bu laabee mën naa yenu kaamil. Qaal Abu Sayd ne ko laa, déedéet, wala xamluhaa, du càggee ne mu koy yenu, fil malaaxifi, ca malfa ya wala ca càngaay ya, mënu koo def ci ay yére. Fekk addaaris haahuna mooy alxaid, mooy ku amee dereti mbërëg. Qaal ngóor si ne ko maa taqulu, looy wax fii man ci koo xam ne salla, julli na, waxaanatuhu, te ab naqam, baarisatun, aji feeñ la, kooku xawraam day feeñ. Loolu nag du awra muxallafa, waaye awra xafiifa la. Qaal Abu Sayd ne ko salaatoo, julleem, jaayisatun, aji dagan la, dara newu ci. Fekk alaanatu mooy aljamaatu min xumuril waxsh, kuy julli sa mbooloo mbaami àll di feeñ, loolu jotewul sa julli dara. Te ku doon julli di feeñal sa naq ci tay kay, yow suturaaloo sa awra, te bokkoon na charte yi tax julli wér, suturaal awra. Qaal ngóor si ne ko fa in salla, bu jullee, wa alay, te war na ko, sawmun, koor, borom koor jotewul ak julli dara. Qaal Abu Sayd ne ko yu'iidu, day baamtu, walaw salla, même bu julli woon mi'ata yawmin, 100 fan. Waaw, fekk asawmu fii mooy daraqu naam, lu mel ni naam ay tojleem, ay dem wanagam, maanaam da koo laaj bu julloon dem wanag yooyu muy sobe soosu nekk ci kawam.
Qaal ngóor si ne ko fa in xamala, bu yen woon jër woon ab xalaw, doomi ab kalbu, bu ko yen woon julli nag. Fa in xamala, bu yen woon jër woon ab xalaw, wa salla, mu julli. Qaal Abu Sayd ne ko huwa moom kama law xamala, daa mel ni bu yen woon baaqilla, loolu benn meññet la, yàqul julli, yenu ko julleeg moom yàqul julli. Fekk aljiru fii du doomu kalbu, mooy assigaaru min alxisaai wa rumaan, ay xisa wala rummaan, concombre wala grenade, doomam yu ndaw ya moom ñu tuddee jiru fii. Qaal ngóor si ne ko atasixu, ndax dana wér, salaatu xaamilil xarwa, julleeg ku yenu jàngoro jooju ñuy wax xarwa? Xarwa mooy xuuxaan, jàngoro ju nekk ci ñaari way yore. Waaw, kooku feebaram kay buy julli faw mu julli wale feebaram tel mu baax. Waaye qaala Abu Sayd ne ko laa, déedéet, julleem du wér, walaw salla, doonte julle woon na, fawqal marwa, ca kaw marwa. Fekk alxarwatu fii lim jublu mooy maylaxatul kalbi, xaj bi xat lam yabbi. Qaal ngóor si ne ko fa in xatara, bu toqee, ala sawbil musalli, ci malaanu aji julli, najwun, sobe, kii julli sobe toq ci rem. Qaal Abu Sayd yam di day woy fi saati julleem, wala xalwa, te loolu du kéemtaan. Fekk najwu du sobe, waaye an najwu mooy assaxaabu alladi qad xaraqa maa, niir wi toq ndox. Waaw, kuy julli toq ndox bàyyi ko niir ba laal ko, loolu yàqul julleem dara. Qaal ngóor si ne ko ay juuzu, ndax dana dagan, an ya umma, mu jiite, arrijaala, góor ña, muqannaun, ku ñu musóor, maanaam jigéen Musóoru ndax mën naa jiite ay góor? Qaala Abu Zayd ko naam, waaw. Waya ummuhum, mën na leen jiite it mu darraxun kuñ solal mbubam koŋ. Fekk muqanna du ko musóoru, waaye al muqanna mooy laabisul mixbar, ku sol mbaxanam koŋ. Mu darrax mooy laabisu dara, ku sol mbubu koŋ, mbubu weñ, mbaxana yooyu ñu daan demee ca guerre ya, muy fekk jaasi yi, xeej yi ak ñëw kay. Xaal ngóor si ne ko fayin ammahum, bu leen jiitee man koo xam ne fii yadihi nekk na ci loxoom waqfun, koo xam ne dañ ko dénk ab waqf, alal ju ab jullit joxe li wajhillah, muy waqfu lillah, benn xubus leen, ndax kooku mën naa jiite julli? Waaw. Xaal Abu Zayd ne ko yu'iduna, waaye dañuy baamtu, walaw annahum alfun, doonte matoon nañ 1000. Fekk al waqfu fii jubluwut ci waqfu lillah, waaye mooy assiwaar min al aaj, mooy tekku jarax, ay xeetu lam yuñ liggéeyee ci aaj, muy bañu ñay selamu baax dem wala awi zablu. Zabul mooy li ñuy tuddee maanaam loo xam dañ koo liggéey ci luñ jëlee ci bonaat. Mbonaat benn xayawaan la buy dund ci biir déeg yi, ci ndox yi. Waaw, li mu bëgg wax rek mooy fayin amoo man fi yadi waqfun, kuy takk lam yooyu mooy jigéen. Jigéen bu jiitee julli, seen julli du wér. Waaw, xam nga chartul imaami dakarun mukallaf aatin bil arkaani wa xukman yaarifu. Dakar day nekk góor, jigéen du jiite julli mutlaqan. Borom risaala waxoon na la ko, laa rijaalan wala nisaan, mënta jiite ay góor, mënta jiite ay jigéen. Xaal ngóor si ne ko fayin amahum, bu leen jiitoo man koo xam ne faxduhu luppam baadit na ci feeñ la, bu imaam bi luppam di feeñ nag. Xaal Abu Sayd ne ko saatoo julleem imaam wa saatoom ak seen julli ñoom yëpp maa di way way la. Fekk faxdu fii firiwul lupp, al faxdu mooy al ashira, giir. Baadiya ay kaw kaw lañ, ñu dëkkee ca kaw ga la, ay badawi yoona lañ, ay yaskunuuna al badwa. Waaye waxtaara tànn na baadu ahli luga ngir tàqale taskin al qaa'i min haadihi al faxd, ñu ne faxdu muy firi ashira, giir. Bu dee lupp nag ñu kasra muy faqid li lupp, li yaxsul al farqu baynaha wa bayna al udwi, cër bi ñu xam lupp. Xaal ngóor si ne ko fayin amahum, bu leen jiitee asawru yëkk al ajammu way aji njukk. Ajamm mooy bu amul béjjën, bu jigéen bu ñu naan jammaa u. Waaw, léegi nag yow yëkk moom daa mënta julli bay jiite kenn. Waaye Abu Sayd ne ko xaal, Abu Sayd ne ko salli, jullil, waxalaa nga fi na la zamun ŋàññi, kenn du la ŋàññi, du defoo dara. Fekk asawru mooy asayid, sang, wala ajamm mooy alladi laa rumxa maahu, ko amewul ab xaj. Xaal ngóor si ne ko ayadxulu, ndax dana dugg alxasru wàññi fii salaati shahid, ci julleeg aji seede? Kii seede kay bu sarti wàññi daje ci moom mën naa wàññi julli. Qaal Abu Sayd ne ko laa wal xaa'ibi shahidi, gëñ naa ci Yàlla, Yàlla mooy al xaayib aji faddu, ashahid te aji teew. Xaayib bi lu mu mooy xaayib nax absaarina, dafa faddu suñuy bët, waaye shahid aji teew la, aji teewe lépp la. Loolu moom fekk na dal ci Alxuraan, wa ala kulli shay'in shahid. Qaal wala bala ñoo jàll, fekk salaatu shahid du julleeg aji seede, waaye mooy salaatul maghrib. Limaada summiya al maghrib bi ashahid? Mu ne summiyat bi dalika li iqamatiha inda tuluui najmi, ndax jamono yi bidiw yi fenk rek ci la ñuy julli timis, te bidiw bi arab yi tuddee ashahid, li anna najma yusamma ashahid. Borom saal nag waxoon na la neen dañ koy tuddee ashahid ngir lan? Aywa, kii tukki du ko wàññi, da koy julli ka salaati shahid. Musaafir bi sañu te wàññi timis, yusalliha ka salaati shahid, ka salaatil xaadir, kon ka salaatil xaadir comme julli aji teew. Aw góor. Xaal ngóor si ne ko waaw, ay juuzu, ndax danaa dagaan lil maxduuri ñeel kuñ ngàntal an yuftara muy dog fii shahr ramadan? Ku amee ngànt mën naa dog. Waaw. Xaal Abu Zayd ne ko maaru xisa yola malee fut fii ci dog illa li sibyaan, lu dul xale yu ndaw yi rek. Fekk maxduur du ko amee ngànt, waaye mooy al maxtuun. Al maxduur mooy kuñ jongal, ku ñu xarafal, al maxtuun wa huwa aydan al mu'azzar. Xaal ngóor si ne ko fa hal lil mu'arrisi, ndax ñeel na aji céetal an yakula mu lekk fii ci koor? Waaw, da ngay céetal tey, loolu du ngànt ba tax nga bañ a woor. Xaal Abu Zayd ne ko naam, waaw, bi mel fii mën naa lekk lu fees gémmiñam. Fekk al mu'arris mooy al musaafiru alladi yanzilu fi axiri layli li yastariha summa yartaxil, tukkikat bi dox guddi gi ba ca mujj guddi mu door a wàcc ngir noppalu.
Xaal ngóor si ne ko fen aftara bu dogee fii ci koor alxuraatu way rafle yi, rafle du tax a dog koor. Xaal Abu Sayd ne ko laa tunkiru du weddi alayhim ci ñoom alwulaatu kilifa ya. Fekk alxuraat du way rafle waaye alladina taxuduhumul arwa, ñi am sibru, wa hiya alxumma bi rexda, sibru su ànd ak lox. Xaal ngóor si ne ko fa in akala bu lekkee asaayimu aji woor ji baadama asbaxa gannaaw ba mu xëyee, ko kooram day yàqu. Xaal Abu Zayd ne ko huwa moom axwatu moo gën a léemtu, looloo gën a wóor di laxoo ñeel ko wa aslaxuta moo gën a yéwén. Fekk asbaxa ay istasbaxa bil misbaax mooy leerul na ci lamp bi rek. Xaal ngóor si ne ko fa in amada bu jubloo li an akala ci mu lekk laylan moom aji woor ji mu lekk ci guddi nag. Xaal Abu Zayd ne ko li yu chamir na wak zaylan mbicc lil xadaa yi jëm ca fay, na gaaw fay. Ki woor koy wax dëgg lekk guddi du tax mu fay. Waaye fekk allaylu fii mooy benn picc la. Zakara Ibnu Durayd anna layla mooy farqul xubaara, mooy cuuju xubaara. Wa qaala gayruhu huwa waladul kirwaan. Lu ci mën di xew rek benn xayawaan la. Qaal ngóor si ne ko fa in akala bu lekkee moom aji woor ji qabla an tatawaara njëkk muy suturlu albaydaaw jigéen ju weex ji. Qaal Abu Zayd ne ko yel sama da koy war a wallahi giñ naa ci alal xadaaw fay. Waaw, ki woor lekk te jigéen ju weex ji suturlu loolu jotewul ak kooram dara. Fekk albaydaaw fii lim jul mooy alchams, albaydaaw min asmaai shams. Qaal ngóor si ne ko fa in istaara bu jeqee asaay mu aji woor alkayda pexe, ki woor ba noppi def ay pexe. Qaal Abu Sayd ne ko aftara dog na, wa man gëñ naa ci Yàlla mi nga xam ne axalla moo daganal asayda rëbb. Fekk alkayda fii du pexe waaye mooy alxay u wàccu. Waaw, ki woor bu loojoo tay wàccu kooram day yàqu. Istasaaru ay istadaaw. Qaala ngóor si ne ko waaw alahoo ndax ñeel na ko an yuftira mu dog bi ilxaaxi taabiqi ci insisté aji togg ji, ki togg sonal ko ne ko faw nga dog ndax mën naa dog. Qaal Abu Zayd naam, waaye laa bi taahil mataabiqi waxuma aji togg ñam yu ñuy togg ya. Fekk ataabiq fii mooy alxumma asalib, xeetu sibur la moom it. Qaal ngóor si ne ko fa in daxikat bu reetaanee almaratu jigéen ci saw mi ci koram.
Qaal ngóor si ne ko fa in daxikat bu reetaanee almaratu jigéen fii sawmiha ci kooram, jigéen ji bu wooree reetaan nag. Qaal Abu Sayd ne ko batala yàqu na sawmu yawmiha koor bisam ba. Nga ab dax ko mooy reetaan ju ànd ak kàddu di yàq julli, waaye du yàq koor. Ku ne xam na ne ree bokkul ci yàq koor. Waaye nag ba tey daane ci cax yi rek daxku da cee jublu beneen maanaa bu bokkul ak ba nga miinoon muy ree. Lim ci jublu mooy alxaydu mbërëg, alxaydu mbërëg. Shaar bi nee na wa ahdi bi salma daaxikan fi lubaanatin. Waaw kay, wa ahdi bi salma daaxikan, daaxikan muy aji mbërëg. Waaye nag loolu luxawi yu ne yi wuti nañ ci. Boo xoolee shara bi nee na qaala alfarra lam asma min siqatin anna maana daxikat xaadat. Nee na mosuma dégg ci koo xam ne siqa la mu firee daxikat maanaam xaadat. Moo tax wa aktharul ulama anna daxka fil aaya, aaya ba daañ ci ñëw léegi, benn aaya ci alquran lan na ci tafsirkat yi dañ koy firee mbërëg, baatu daxk ñenn ñi bàyyi ko ca maanaam mañ xamoon di ko firee reetaan. Kon jàppal ne baatu daxikat fii daal yaani xaadat, jigéen bu amee direct mbërëg ci jamonoy koor, kooram day yàqu, day arrêté, dootul woor. Moo tax mu ne daxikat haahuna ay xaadat mooy firi mbërëg na. Wa minhu qawluhu taala fa daxikat fa basharnaaha bi isxaaq, bi muy wax ci soxna si yonent Yàlla Ibrahima alayhi salaam, ba kéemtaanu borom bi ñëwee Yàlla nangu ñaan ga, fa daxikat mu mbërëg. Fekk booba màgget na ba weesoo gis mbërëg, waaye fa daxikat ab diir, fa basharnaaha, fa basharnaaha ñu bégal ko bi isxaaq, mu jur doom ju tudd Isxaaq. Loolu nag déggin la, waaye am na ñu ne daxikat foofu reetaan lay firi. Moo tax borom sharx bi ne qaala al Baydaawi, al qaadi al Baydaawi ci tafsirim bi nee na fa daxikat sururan Bi zawalil xiifa, ragal gim ragaloon bi mu gisee malaaka yi moo tax mu reetaan ngir mbégte, wala boog dafa reetaan sururan bi halaaki ahlil fasaad, ci xalak giñ doon xalak nitu yonentu Yàlla Lóot ya. Xam nga malaaka yi Yàlla yebaloon ñuy xalak nitu Lóot dañoo jaaroon ci Ibrahima alayhi salaam. Moo tax mu ne fa in daxikat, bu reetaanee almaratu jigéen fii sawmiha, loolu la ko laaj. Qaal Abu Sayd ne ko batala yàqu na sawmu yawmiha, woor bésam ba. Qaal ngóor si ne ko waaw, fa in zahara bu feeñee al judariyu, judariyu njàmbal benn feebar la, xala darratiha ci wujjam. Qaal Abu Sayd ne ko tuftiru danay day dog in aadana bu yégee bi ma darratiha ci loram. Jigéen ji woor wujjam am feebar, moom kay day continuer kooram, jotewul ak feebar wujjam dara. Waaye Abu Sayd ne ko na dog in aadana bi madarratiha. Waaw, fekk boo xoolee ci sharx bi ba tey nee na darratul mara mooy wujjam comme ni nga ko xamee, waaye fii nag da cee jublu ad darratu mooy aslul ibham wa aslu sadyi aydan, baaraamu dee bi, baaraam fi mu saxee, fi mu tàmbalee sax, moom la ñu tuddee ad darra. Ku wooroon am jàngoro ju ko dal foofu ci baaraamam, jàngoro ju métti ba mënu koo boole koor, day dog. Day firi ba tey aslu sadyi muy cosaanu ween, fi ween tàmbalee sax, moom it jigéen ji fa amee jàngoro, bu jàngoro ja méttee ba mëntu koo boole koor day dog. Kon ala darratiha fii da cee jubluwul wujji comme nañ ko minee. Moo tax mu ne ko tuftiru day dog in aadana bi madarratiha. Qaal ngóor si ne ko maa yajibu, ana lan mooy war fii miati misbaaxin, 100 làmp ku ko am lu ci war ci azaka? Dafa ñëw ci laaji azaka yi gannaaw bi ñu génnee ci koor. Qaal Abu Sayd ne ko xeqataani, ñaari xeq mooy war yaa saaxi. Fekk almisbaax mooy annaaqatu allati tusbixu fil mabraki, mooy gëlëm gi fanaan xëyee ca goorukaayam ba, mu ñu tuddee almisbaax. Wasfu la ci gëlëm googu, waaye du làmp comme ni nga ko miinee. Moo tax kon 100 gëlëm yooyu mu war caa génnee ñaari xeq. Xaal ngóor si ne ko fa in malaka, bu moomee ashra xanaajira, 10 xinjar. Xinjar mooy paaka boobu siiw na. Waaw kay, paaka bi nga xam dañ koo defaral mbar, defar ko ay cambar cambar ba mu rafet, borom di ko takkaayoo. Xinjar moom lañ jam xanaajir. Paaka yooyu ku ko dencoon asaka waru ci. Waaye Abu Sayd ne ko yuxruju day génne shaatay ni ñaari gàtt, wala yu shaajir te du xuloo. Lu tax mu tontoo nii mooy alxanaajir liñ ci jublu mooy annuuqu alxisaaru dar, gëlëm yu bari soow. Xam nga 10 gëlëm ñaari gàtt moo cay war. Asaka yi gëlëm boo amee juróomi gëlëm benn gàtt, 10 nga génne 28, boo amee 20 génne ñeent, ba ngay am 25 door a commencé génne gëlëm bintu maqaat. Moo tax mu ne alxanaajir mooy annuuqu, annuuqu mooy jamu annaaqa, gëlëm yu jigéen ya, alxisaaru dar yu bëri joxu soow, maanaam yoo xam ne boo leen rattee dañuy génne soow mu bëri. Waaxidatuha mufrad ma mooy xin jar wala xin juur. Qaal ngóor si ne fa in samaxa bu tabee li saaxi ñeel jaraaf, saaxi mooy ndawul buur lii dajale asaka yi, buy kii joxe asaka tabee ba jox ko bi xamimatihi ci soppeem bu jigéen ba, nit kenn du ko joxe asaka. Waaye qaal Abu Zayd ne ko yaa bushra, mbégte laxoo ñeel na ko yawma qiyaamati bés pencam. Fekk bi xamimatihi fii lim ci jublu mooy tànneefu alalam la gën a baax, lam gën a fonk ci alalam. Assaa'i mooy jaabi sadaqa, kii bijji azaka, wal xamimatu mooy xiyaarul maal. Qaal ngóor si ne ko ayastaxiqu ma ndax dana yeeyoo xamalatul awzaari way yenu bakkaar yi min azakaati ci azaka juzza ab xaaj. Ñii jox azaka juróom-ñett lañ ñu alquran tudd ca innama sadaqaatu lil fuqara, waaye def ay bakkaar rek du illa pour ñu jox la azaka. Waaw kay, Waaye qaala Abu Zayd ne ko naam waaw, ida kaanu bu nekkee xusaa di way xare. Fekk al awzaar jubluwu ci bàkkaar jamu wisru comme ni nga ko miine, waaye mooy asilaax, mooy ngànnaay, xamalatul awzaar way yenu ngànnaay yu diis ya. Xusa mooy way xare, jamu xaasin. Pare na ci asaka, mu ñëw ci laaji xaj. Qaal ngóor si ne ko ay juuzu ndax dana dagan lil xaaji ñeel kii xaj an yaxtamira mu umra? Loolu sopp nañ ko, ko xaj ifraat ba pare kay bala ngaa ñibbi nga umra. Qaal Abu Sayd ne ko laa wala an yaxtamir du caagéne muy musóoru. Fekk te yoo al i'timaar an yaxtamira fii, al i'timaar mooy lubsul imaara, wa hiya moom imaara boo ko xamul mooy al imaama kaala. Al i'timaar nag mooy lubsul ximaar, mooy musóoru. Kii ay xaj bu xarmalee dañ koy tere muy muur boppam di kaalawu, loolu dañ koy tere, loolu la Abu Sayd bëgg wax. Qaal ngóor se ne ko faxalloo ndax ñeel na ko an yaqtula mu rey ashujaa jàmbaar. Kii xaj ndax mën naa rey nit ku jàmbaar? Qaal Abu Sayd naam waaw, kama yaqtulu comme ni muy reyee asibaa ndeg mente ya. Damay xaj rek warta tax ngay rey nit. Fekk ashujaa fii du jàmbaar waaye mooy alxayatu jaan. Waaw, kii xaj day tere nañ ko rëbbu rey benn rab ci àll bi, waaye nag yooyu di lor mel ni kalbun aquur xaj bu say, wala aqrab jiit, wala xayatun jaan, yooyu mën na koo rey. Ok, xaal ngóor si ne ko fa in qatala bu rayee zammaaratan ab waykat bu jigéen fil xarami ca xurum ja. Xaal Abu Sayd ne ko alay war na ko badanatun badana mi ne am ci jur. Te déedéet, ku rey nit kay dañ laa war a rey bu dee yaa ko tey, waaye mu ne ko alayhi badana mina naam ci jur. Fekk zammaara du waykat bu jigéen, waaye azamaaratu mooy an naama baax was mu sawtiha kàddoom gu neex ga moo tax ñu koy wooye, ñu tuddee kàddu ga azammaar, moom ci bopp ñu tuddee ko azammaara. Xaal ngóor si ne ko fa in rama bu sànnee saaxa xurrin yeelu ab gor la jam fa jaddalahoo mu nërmel ko, bu jamee yeelu gor mu nërmelu daanu dee. Xaal Abu Sayd ne ko yoxruju saatan na génne benn gàtt badloo mu wecc ko. Waaye fekk saaxa xurrin du yeelu nit, liñ ci jublu mooy zakarul xumaara, picc yi ñu wax xumaara yu góoree mu tuddee saaxu xur, kon benn tayru benn njanaaw la. Xaal ngóor si ne ko fa in xatla bu rayee moom mi xaj umma awfin yaay awf baada al ihram gannaaw xarmal. Xaal Abu Sayd ne ko yatasaddaqu day saraxe bi xubdatin aw tib ngëp min taamin ci ñam. Waaw, fekk umma awf du nit waaye mooy aljaraada njéeréer.
Qaala ngóor si ne ko ay yubaaxu saqru bi tamr, ay yubaaxu ndax def na jaay as saqru piccam saqru jege, ndax danañ ko jaay jëndee ko bi tamri tàndarma, nga joxe saqru ñu jox la tamru, loolu dagan na cim njaay ndax ñoom ñaar bokkuñu xeet jotewuñ, joxe nangam ci tàndarma ñu jox la picc boobu dagan na. Waaye qaal Abu Sayd ne ko laa déet, wa malikil xalqi wal amri, gëñ naa ci Yàlla mi moom al xalq bind gi wal amri ak ngir mi, alaa lahul xalq wal amru. Fekk li mu bëgg wax saqru fii benn naan la boo xam ne xeetu sàngara la, day màndal muy ab dëps. Qaal ngóor si ne ko ayashtari ndax dana jënd al muslimu jullit bu góor salabal muslimaat rekki ci jullit yu jigéen yi, lu ay yéeféer rekki ci jullit yu jigéen, ndax yow jullit bu góor sañ nga koo jënd? Qaal Abu Zayd ne ko naam waaw, bu ko jëndee moo ko moom, wa yur sax nu def na ko donn sax ida maata, waaw bu faatoo ñu donn ko ci moom. Fekk asala fii du rekkit, du luñ xeex ak ñoom rekkit ñoom, waaye mooy lixaa u shajari cëggul garab yi. Wa huwa aydan xuusu samaam mooy cari samaam, ab garab la. Xaal ngóor si ne ko faal yejuus ndax dana dagan an yubtaa jëndeef ashaafiu ajitinu, ñooy baaxa mooy jaay na, ibtaa mooy jënd na, sel nga baax de. Baaxa boo ko tëggee iftaala muy ibtaa day firi léegi jënd na safaan ba. Naka noonu ishtara, ishtara mooy firi jënd na, waaye boo ko wàccee ca faala ba muy shara rek di firi lan? Jaay na. Kon baa faala bi mooy firi jaay na, iftaala ibtaa di jënd na, shara nag faala bi mooy firi lan? Jaay na, moom it ishtara di firi jënd na. Am na ci alquran wa sharawhu, yonent Yàlla Yusuf wa sharawhu ñu jaay ko,
Wa sharawhu ay baaxuuhu bi samanin baaxsin darahima maaduda. Ayu taaxu faali juuzu ndax dana dagan an yub taaxa jëndeef ashaafiu aji tinu nit gor kenn du ko jënd. Qaal Abu Zayd ne ko maali jawaaz yi déet di ñeel ak daganam min daafiin aji jañ. Fekk ashaafiu mooy ashaatu allati yatbauha saxluha, mooy gàtt bi nga xam ne burtom ba doom jaa ngi koy topp. Xaal ngóor si ne ko ayu baaxu ndax def na jaay al ibriqu baraada ala banil asfar, ci banul asfar, te buñ ko waxaan yéeféeri lañ ci jublu. Jaay leen ab baraada wala beneen jumtukaay bu ñuy jariñoo dara nekkut ci. Li ñuy tere kay mooy ab yéeféer nga jaay ko lum sañu la moom, lu mel ni kaamil alquran wala ngànnaay loo xam ne da ciy lor ay julit, yooyu moo xaraam. Abu Zayd ne ko yukrahu def na sib ko ka bay'il mi'far, comme ni ñuy sibee jaay leen mi'far muy mbaxanam koŋ, mbaxana muñ liggéey ci weñ, kii dem jihaad daan ko sol ci boppam di ko fegee ngànnaay. Fekk al ibriq fii mooy assayfu assaqilu alkasirul maa, mooy jaasi juñ daas bam ñaw rek, jaasi ju yéeme. Banul asfar mooy ar room, maanaam yéeféer yi ndax dagan na jaay leen ngànnaay jaasi yooyu la ko laaj. Xaal ngóor si ne ko waaw ay juus ndax dana dagan ay yabi'a mu jaay ar rajulu góor say fi yow ko jag nooram, lum liggéey ñaq ko wala lum bay bam ñor ci fasu sayf, ndax mën na koo jaay? Waaw waaw, waaye xaala Abu Zayd ne ko laa, walakin waaye li yabi'a na jaay safiyahu aji sellam. Fekk asayfi yu mooy al waladu alal kibar, waaw ki màggee bañ jàpp ne warutul mën a am doom mu am doom, loolu doom jooju day asayfi yu nit doom kenn du ko jaay. Moo tax Abu Zayd ne ko laa, walakin li yabi'a safiyahu. Sell mu baax. Fekk asayfi yu boo xoolee char bi nee na min awlaadil ibili maa wulida fi sayf, mooy luñ jur ci fasu sayf. Wa huwa bi hada al maana la maania min jawaazi bay. Wa safiyu huwa al muxtaaru min al asxaab, mooy luñ tànn al axraar. Wa huwa bi hada al maana la yubaaxu bi xilaafihima bil maana saani alladi araada. Qaal ngóor si ne ko waaw fa in ishtara bu jëndee abdan jaam fa baana mu bir bi ummi ca yaay jaam ba jiraaxun ay jam-jam ay góom. Ku jënd ab jaam gannaaw nga xam ne yaayam dafa am ay góom, loolu jotewul ak njaay mi dara. Li nga jënd kay boo amee ayib nga sañ a xàcc, waaye li nga jënd ab jaam la yaayam am ayib sa yoon new ji. Xaal Abu Zayd ne ko maa fi raddihi nekkul ci delloo min junaahin benn bàkkaar. Fekk al Ummu fii du yaay waaye mooy mujtamau dimaaq fa yurgay daje. Waaw kon ku jënd jaam ndeke dafa am feebar boobu ci ak yuram, gannaaw nga door xam ne dafa am feebar sañ ngaa dem xaj njaay. Xaal ngóor si ne ko waaw atasbutu ndax dana sax ashufaatu dab. Ashufa jàngoo ci risaala dab, dab mooy lan das.
Ñaar bokk da kenn jaay ko.
Aywa waaw mooy li kër gi ngeen bokk ci misaal, moom mu dem jaay wàllam te yow yëgoo ko, yoon may la nga dab ki ko jënd xamoo ko bëggoo dëkk ak moom, nga dem delloo ko lam ko jëndee woon te moom lépp yow mooy shufa. Xam nga ni wax de. Léegi ngóor si ne ko waaw ndax shufa dana am li shariki ñel aji bokk fi saxlaa ci àll. Waaw bu ngeen bokkee lu mel ne tool kay sañ ngaa dab bu jaay wàllam. Xaal Abu Zayd ne ko laa wala li sharik du caagin ñel aji bokk fi safra. Safra aji soon ji moom arab day wax as safraawu ak albayda jublu ci wurus ak xaalis. As safraawu mooy wurus, te wax na dëgg wurus kenn du ko dab. Lépp luñ mën a séddoo rek, luñ mën a séddale lu mel ne yoo xam ne mën ngeen séddoo ku ne jël wàllam dem, loolu bu waay ji bu ngeen ko bokkee mu jaay wàllam jox ko ko jënd wàllam mu dem, foofu dab du fa am. Seetlu nga baax de. Wala shufata illa fil mushaa'i. Shufa fan lay amee? Borom saal ne al mushaa xaaj bu siiw bi mooy lan? Al ardu wa maa yattasilu biha, suuf ak lu jokk ci suuf, moo xam kër la wala tool la wala ay garab, ak yooyu la ñuy dab. Xam nga wax fekk as saxraa fii su jublu ci saxraa comme ni nga ko xamee, waaye mooy al ataanu. Al ataanu mooy lan? Mbaam mu jigéen. Alladi yumaaziju bayaaduha xabratan wa safraawu mooy annaaqa. Waaw mbaam mu jigéen mi nga xam ne weex bi dafa jaxasoo xabra muy ak fagg.
Safraaw li mu jublu mooy an naaqa. Waaw, lépp luy toxu lu mel ni benn xayawaan dab du ca am. Xaal ngóor si ne ko ay xillu ndax dana dagan an yox maa aareef tereef maa ul biiri ndoxum teen wal xalaa ak àll, wala an yox maa tàngaleef ndoxum teen, ndax mën nañ koo tàngal moom ndoxum àll? Waaw waaw. Xaal Abu Seyd ne ko in kaana buñ nekkee fil falaa, bu dee ci àll bi day falaa, kenn du ko tàngal. Waaw, xamiya mooy firi tàng na. An yox maa tàngaleef baat bi ñu ne Alxuraan mooy yox maa alayha fi naari jahannama fa tukwaa biha jibaahuhum wa zuhuruhum, naan leen hada ma kanaztum li anfusikum yawma yuxma alayha fi naari jahannam. Tal nga baax muy bi Yàlla di wax ñi nga xam ne yaknizuuna dahaba wal fiddata wala yunfiquuna fi sabilillah fa bashirhum bi azabin alim. Yuxma def na tàngal alayha, loolu lay laaj. Abu Zayd ne ko bu dee ca àll ba ndox mu bay ko ca àll ba la, teen bu ne ca àll ba kenn du ko tàngal ndox ma. Aha kay, fekke yoxma liñ ci jëlu mooy aar ko, tere ko. Yoxma mooy yum na, wal xalaa mooy alkala mboob. Waaw, moo tax ndox mu ne ca àll ba wala mboob mu ne ca àll ba, Yàlla ji taw rek ndox mi taa ca àll bi ab déeg, wala mboob mi ñax mi sax ca àll bi, yooyu kenn moomu ko, kenn sañu ko tere kenn. Loolu foofu la ko tonte. Xaal ngóor si ne ko waaw, maa taqulu loo wax fii maytatil kaafiri ci meddum ab yéefér? Xaal Abu Zayd ne ko xellun lu dagan la lil muqiimi wal musaafir, muqiim aji sax ji ak musaafir bi yëpp. Fekk alkaafiru fii mooy albaxru, wa maytatuhu mooy assamaku attaafi fawqa maa'i, jën wii feey ci kaw ndox mi mu ñu tuddee alkaafir. Maanaam mooy maanaam maytatul kaafir mooy jën wi nga xam ne dafa dee di feey ci kaw ndox mi. Te xam nga géej moom huwa attahuru maauhu alxillu maytatuhu sallallahu alayhi wa sallam. Lu baax da attaafi it xam nga tafaawa, tafaawa mooy féey di féey ci kaw ndox. Rusuub mooy diib. Am benn buur toog ñaari mbooloo ñëw di xëccoo benn xale, benn ngir gi tudd Banu Rasid, ñeneen ñi tudd Banu Tafaawa. Banu Rasid na xale bi ci ñoom la bokk, seenu ngóor la. Banu Tafaawa na déet, ngóor sa ci ñoom la bokk. Mbir ma lënt buur bar ko waate, fekk benn waaye bu xoromoon fa woon ne buur bi jëlal xale bi nga sànni ko ci biir géej gi, fa in rasaba fa huwa min bani rasid wa in tafa fa huwa min bani tafaawa. Xaal ngóor si ne waaw, aye juuzu ndax dana dagan ay yu daxaa ñuy tëbaskee bil xuuli ca way jël bët ya. Al xuul mooy jamu al axwal, borom bët bi jël nga xam day xool fii mel ni fële lay xool, bët bu jël xam nga ko. Waaw, bu dee góor la axwal la, jigéen xawlaa u, jamu bi mooy xuul. Nit kenn du ko tabaskee. Xaal Abu Zayd ne ko huwa ajdaru moo gën a yeeyoo bil qabul ci nangu. Fekk alxuul fii mooy jamu xaa'il, seetlu nga baax de. Xaa'il mooy firi aji yàcc, gàtt goo xam ne ëmbul. Xaal ngóor si ne ko waaw, fa hal yudaxaa ma ndax def na tabaskee bi taaliq? Fa hal yudaxaa ma ndax def na tabaskee bi taaliq ci aji fase, maanaam soxna soo xam ne borom këram da koo fase. Waaw, ab taaliq dañ koy wax doonte siixa bi ismu faa'il jublu ci soxna si nga xam moom lañ fase. Waaw, kenn du ko defal taa sax naan taaliqatu yoon jigéen, ndax jigéen dong lañuy fase, comme ni ngay jàngee xaamil ak morde ak yu ni mel, yooyu nga xam ne mbiru jigéen la, góor du ko def, jërul def taaw tanis. Qaal Abu Zayd ne ko naam waaw, wa yuqra def na berndeel min ha at-taaliqu aji rañaan. Déedéet, nit kenn du ko tabaskee. Waaye at-taaliq mooy an naaqatu tursalu, gëlëm guñ boyal, gëlëm gi nga xam dañ koy yebal, talaa muy for xaysu shaat, fu ko neex dem. Qaal ngóor si ne ko fa in daxaa bu tabaskee qabla zuhuril gazala njëkk feeñu kéwél ga. Qaal Abu Zayd ne ko amul tabaski, shaatu laxmin gàttu ndawal la rek bilaa maxaal ci lu si fi tàkk. Waaw, tabaski moom feeñu kéwél ak nëbbu kéwél yoonam nekku ci. Fekk alxazalatu fi mooy ashams, da koo laaj ku tabaski njëkk jant bi fenk rek, loolu moom wér na. Gàttu tabaski kenn du ko rey, kenn du ko rendi njëkk jant bi fenk. Faw dañ jant bi dana fenk ba yëkkati ko toll ni xeej nga xam ne naafila dagan na, ñu julli door a rendi tabaski. Ku rendi xabla salaax Moom fuqahaa yëpp dëppoo nañ ci ne yow amoo tabaski. Ku rendi njëkk ñuy julli amoo tabaski, loolu amul sikk sàkk. Mu def nag ku rendi gannaaw buñ jullee njëkk imaam. Waaw, bu dee mazhab imaam Malik ñu wax ne ku rendi njëkk imaam amoo tabaski, waaye li gën a wér mooy aha kay, aha kay am nga tabaski. Liñ dëppoo daal mooy ku rendi njëkk julli, ku rendi xabla salaat moom amoo tabaski. Moom amoo tabaski nag tekkiwul na gàtt gi da nga ko war a sànni ji. Aha kay dagan na, shaatu laxmin gàttu ndaw la man nga koo lekk, waaye tiyaaba ñu doon seen tabaski moom nga du am. Mbay xam nga li wax de, moo tax mu ne ko kon da koo laaj bu tabaski woon njëkk jant bi di fenk, njëkk jant bi fenk, kon tabaski yi ngi noonu. Bu dee ci bés bu njëkk ba faw rek jant bi dana fenk ba yëkkatiku nga xam ne naafila dagan na, ñu julli ba noppi nga door a mën a ren tabaski mu baax. Li gën a wóor nag ngir génn ci wuute bi mooy nga rendi gannaaw imaam. Te boo rendee gannaaw julli njëkk imaam, fuqahaa yi wuute, ñu ne am nga tabaski, ñu ne amoo tabaski, bàyyi ba imaam rendi nga door a tabaski, ñëpp dëppoo ci ne yow sa tabaski baax na, moo gën a wóor. Waaw, léegi nag bu fekkee bésu ñaareel ba ak ñetteel ba moom ndax dañ ci sart jant bu fenk, ah lu ci borom daal wax wa shartuha fi ghayri yawmil awwali tuluu'ul fajri. Aywa, bu dul bés bu njëkk ba rek moom baax baax na tuluu'ul fajri mën ngaa rendi. Naka noonu gàttu ngénte lu mat di bàyyi xel la, léeg-léeg nit ñi dañ ciy juum, waaye ngénte la ci gën a wér daal mooy faw waxtu wi ñuy rendi gàttu tabaski bés bu njëkk ba mooy gannaaw bu jant bi fenkee ba yëkkatiku ci lañ door maa rendi gàttu ngénte. Léeg-léeg am ñu am ngénte bëgg koo woyofal tax ñu julli fajar rek dem tudd rendi gàtt ba ci waxtu woowa, te dañoo waroon bàyyi ba jant bi fenk. Boo bëggee tudd waxtu woowa tuddal, boo bàyyi bu jant fenkee nga door koo rendi. Waaw, ñu bëri dañuy jàpp ne bu ñu rendi gàttu ngénte dafa war a ànd ak nañuy joxee tur wa, te loolu amul benn cosaan. Alxazalatu mooy ashamsu. Qaala baaduhum, lenn ci borom xam-xam luxa yi nee na yuqaalu talaat alxazalatu. Kon xazala nekkul ashamsu mutlaqan, alxazala mooy jant bi door a fenk rek, moo tax ñu mën a wax talaat alxazala. Waaw, wala yuqaalu xaribat, xarabatil xazala kenn du ko wax ndax jantub ngoon tuddul xazala ba ñu naan xarabatil xazala. Wa didduha safaan ba mooy aljuuna. Aljuuna mooy jantub ngoon, tusamma biha yaani bi shamsi inda maghribiha li annaha taswaddu, day ñuul ina taxrib, kama qaala shaa'ir tubaadiru junata an taghriba. Kon alxazala mooy jantub suba, aljuuna di jantub ngoon. Qaal ngóor si ne waaw, ay yaxillu ndax dana dagan atakasubu faggu di liggéey di wut wërsëg bépp tarq ci fëgg, tarq fëgg ay mbir di dóor ñuy dégg rel ya, bu dee lu am njariñ la liggéey ca dara nekku ca. Xaal Abu si ne ko xoo loolu day da lu xaraam la kal ximaar comme carte bi daa farq ñu lu teqale. Fekk a tarqu fii li muy firi mooy ad darbu bil xasa, mooy sànni petaaw yi rek, darbu ramli. Ñenn ñi dañuy ramlu, nee nañ ñëw ci suufu beñ bi tomb seeni tomb di jàngat di wax ay nangam di ca seet. Ñenn ñi ay petaaw la ñuy sànni. Waaw, xuraafaat yooyu njabarkat yi def, xam nga Sénégal dañuy jaawale mbir yi, ñu fekk benn waay ku baax toog di jàngale di def lu baax ñu ne kii ab sëriñ la, fekk njabarkat bu teg ay butéelam ak ay petaawam ak ay sungufam ay xambam ñu ne kii ab sëriñ la, kooku du sëriñ, njabarkat la. Ad-darbu bil xasa huwa min af'aalil kahana, ci jëfi kahana mooy jamu kaahin, gisaanekat yi ci la bokk, te loolu lu xaraam la. Xam nga ku dem ci kaahin rek, man ataa kaahinan fa saddaqoo, lu jëm saa wax 40 guddi Yàlla dootul nangu ay jëfam. Wala ku dem ci kaahin mu wax la nga gëm, faqad kafara bi ma unzila ala Muhammad, weddi nga alquran, weddi nga Yàlla. Qaal ngóor su ne ko waaw, ayu sallimu ndax dana nuyu alqaimu ala alqaidi, ki taxaw ndax dana nuyu ko toog? Waaw, qaal Abu Zayd ne ko déet, mahdurun luñ tere la fii ma bayna abaid, bu dee diggante ay jàmbur. Alqaidu mooy allati qaadat an il xayd, mooy jigéen ju magee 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 ba dootul gis mbërëg, ñu ne qaadat an il xayd aw an il azwaaj, wala talatuta sëy, toog na wëlis ay jëkkër. Kon alqaayim góor gu taxaw ndax mën naa nuyu alal qaa'id ci jigéen ju mage jooju? Abu Zayd ne ko bu dee ay jàmbur du dagal. Waaw, nuyu nag moom mooy asalaamu aleykum.
Waaleykum salaam, baatu salaam mi ngi bàyyi ko foofu. Asalaamualeykum, loolu dagan na diggante góor ak jigéen. Li xaraam kay mooy musaafaxa, joxante loxo. Xaraam na ci góor muy jox loxo jigéen wala jigéen di jox loxo góor. Loolu moom amul benn sikki sàkk, lu xaraam la, lu bon la. Ak ku ko mën di def, ak ku ko mën di def rek moom mooy Yàlla, waaye lu xaraam la. Jëloon ab puso jam ko sa loxo yi ba mu fël la génn, yéen saa ne na moo gën ngay jël sa loxo bi di ko jox jigéen joo xam ne du sa koj xarmante, du sa soxna. Qaal, ngóor si ne ko ayanaamu, ndax dana nelaw al aaqilu, ko am xel, taxta raqiici, ci suuf ab dof. Raqiic mooy ko aajoo daaxaat ab xelam, xelam dafa xottee ko yàqu, mu war koo daax. Al axmaqu alladi yataqarraqu alayhi ra'yuhu, dan ay xalaatam day xotteeku, fa yaxtaaju an yuraqiahu. Waaye baat bi dañ koy jëfandikoo lu bari, moo tax mu ne summa kasura xatta saara yutlaqu ala alkathiri almujun, ku bëri caaxaan, ku bëri kaf, alqalil alxayaa, ku néew kersa, moom ñu tuddee raqiq. Wala yasaxu lil aaqili wala gayrihi an yanaama taxta, ku am xel wart nelaw ci suuf ku mel noonu. Waaye qaal Abu Sayd ne ko ahbib, yéemal ak sopp bihi ci loolu fil baqii, ca al baqii. Baqii mooy maqbaratul madinatil munawwara. Fekk ar raqii bi asama la ci jublu, wa uliya mu wa ana mu jublu bil baqii, baqii al madina. Qaal, ngóor si ne ko ayumnau, ndax def na tere azimmiyu, ko jëg kóllëre, yéeféer bi fasanteeg jullit ñi kóllëre di dund ci seen biir ci jàmm, moom ñu tuddee zimmi, ndax daañ ko tere min qatlil ajuz, muy rey màgget mu jigéen? Qaal Abu Seyd na ko déedéet, muaaradatu, gaaranteeg moom di ko weddi, di ko aaye fil ajuz, ci màggat laa tajuz dagan. Fekk ajuz bi alxamru mooy sàngara. Waaw, parce que zimmi yu bi moom diineem da koo daganal mu naan sàngara. Kon bu bëggee naan sàngara suñ yoon ñun jullit nekku ci, kenn du ca wax ak moom. Al ajuzu alxamru, xatlul ajuz nag, xatlu gi mooy masjua, mooy jaxase ko, njar ko. Qaal, ngóor si ne ko ay juusu, ndax dana dagan an yantaqila, toxolu arrajulu góor, an imarati abi, walis dundalu baayam? Ndax góor mën naa toxu bàyyeekoo ci këru baayam, dëkkuwaayu baayam, dem faneen, loolu dagan na. Qaal Abu Seyd ne ko maa juwisa, daganalee fu ko, li qaamilin, ñeel ku giim, ku kenn xamul, ku siiwadi, wala nabi du càggane ku yëkkati ko daraja. Fekk al imaara fii jublu ci dëkkuwaayu kër, waaye mooy alqabila, giir. Kenn mënta bàyyi askanam di dem di bokk ci beneen askan. Ni nga sant noonu nga sant, waaye kenn mënta bàyyi aw santam dem di askanoo ci beneen bàyyi. Qaal, ngóor si ne ko waaw, yow moom maa taqulu, loo wax fi tahawudi, ci yahud yahudlu? Qaal Abu Seyd ne ko huwa, moom kay lu baax la, ndax miftaaxu tazahud mooy caabi dëddu. Subhanallah, fekk at tahawud mooy at tawba, tuub. Wa minu qawluhu taala inna hudna ilayka, tuub nañ jëm ci yow. Qaal, ngóor si ne ko maa taqulu, loo wax fii sabril baliya, ci muñ musiba, muñ tiyaabu ji rëy ne. Qaal Abu Seyd ne ko azim, yéemal ak màgg bi ci loolu, min qatiya, ñaawte fu rëy. Fekk sabrul baliya moom lu bon la, ndax asabru mooy alxabsu, tëj. Albaliya mooy annaaqatu tuxbasu inda qabri saaxibiha. Jaahiliya ñu daan am nit ku faatu, ñu jël ak gëlëm tëj ko ca bàmmeelam, tabax bàmmeel ba tëjaale gëlëm gi ci biir, kenn du ko jox lekk, kenn du ko jox naan bam dee. Fala tusqa wala tu'laf ila an tamut. Wa kaanat al jaahiliyatu tazumu anna saaxibaha yuxsharu alayha. Dañoo jàppoon ne borom bàmmeel bi bu ëllëgee yowmal xiyaam bu dekkee ci gëlëm gi lay war. Qaal, ngóor si ne ko ay yaxillu, ndax dana dagan darbu safiri, dóor ab ambassadeur? Safir mooy ndaw li ñu yebal muy yéwénal diggante réewam ak beneen réew. Ar rasulul muslihu bayna al qawm, kooku lu mu def bañ koy door? Qaala Abu Zayd ne ko naam, waaw. Wal xamlu, ak songu, alal mustashir, ci aji diisoo ja. Fekk asafir fii mooy ma tasaaqata min waraqi shajar, xobi garab yi wadd nii. Wal mustashir mooy aljamalu samin, gërëm gu duuf sañ nga ko songu loj ko. Wa huwa aydan aljamalu alladi yuarrifu laaqiha min alxaayid. Borom gërëm yu bëri yi am na gërëm gu mu tuddee mustashir, mooy yi nga xam ne moo koy xàmmeel, moo koy wan gëlëm yi jàpp ak yi jàppagul, yi ambagul. Qaal, Ngóor si ne ko waaw, ay yu'azziru, ndax dana yar ar rajulu abaahu baayam? Baay kay moo daan yar doom. Ngóor si laaj ko ndax nit ki dana yar baayam. Qaal Abu Sayd ne ko yafxalu, dana def ko albaru, loolu kay ku baax dana ko def, wala ya baaw te du ko bañ. Fekk at ta'zir du yar, waaye mooy at ta'zim wa nusratu wa tawqir, mooy màggal ko, dimbale ko, wekk ko. Qaal ngóor si ne ko maa taxul looy wax fii man ci koo xam ne afqara ñàkkloo na aqaahu mbokkam? Qaal Abu Zayd ne ko xabaza, baax na lii maa la nga xam ne tawaqaahu jublu na ko, loolu mu def koy lu baax la. Fekk afqaroo du ñàkkloo na ko, waaye mooy aarahu naaqatan yarkabu fiqaaraha, abal na ko gileem gu muy war. Fiqaar mooy yaxu digg gannaaw bi nga xam ne fi la faar yi jàppaloo. Qaal ngóor si ne ko fa in ara bu raflelee wala doxoo doomam. Qaal Abu Sayd ne ko yaa xusna ma i'tamadahu, yaa xusna ma yéem naa taarub la nga xam ne i'tamadahu jublu na ko. Rafleel doom déedéet, fekk du rafleel, waaye araahu mooy da ko may meññetu tàndarma ya. Ataahu samarata naxlatin aaman am at. Al iraahu yaral, jàng ko ca risala. Qaal ngóor si ne ko fa in asla bu jaaralee mamlukahu kuñ moomam annaar sawara, moom nit ab jaam ndax sañ nga koo lakk ci sawara? Qaal Abu Zayd ne ko laa yasma alay wala aar, amu ca bakkaar, wala aar amu ca gàcc. Fekk al mamluku du jaam, jaam kenn sañu ko lakk, waaye al ajin mooy mooñ cere ji ñuy mooñ sunguf si, alladi bi nga xam ne qad ujiida ajnuhu xatta qawiya, mooy nañ ko ci nam gën a rafetee. Qaal ngóor si ne ko aye juusu ndax danga dagan lil maraati ñeel jigéen an tasrima mu dog baxlaha jëkkëram? Qaal Abu Zayd ne ko loolu dara newu ji, maa xadara terewut ahadun kenn fi'laha jëfam, loolu kenn terewu ko. Fekk al baxlu fii du jëkkër, waaye mooy an naxlu alladi yashrabu bi uruqihi min al ard, mooy tàndarma gi ñu roose reen yi di naanam ndox ci biir suuf. Tàndarma kay bu ñu ree mu dagg ko moo ko moom. Qaal ngóor si ne ko waaw, fa hal tu addabu ndax def na yar almaratu jigéen alal xajal ci kersa? Jigéen bu amee kersa kay ndax dana dagan ñu yar ko pour mu bàyyi kersa ga? Déedéet, loolu jaadul. Qaal Abu Zayd ne ko ajal, waaw waaw, waaye alxajal fii du kersa, waaye mooy lan? Suu ihtimaalil xinaa, mooy jigéen ñoo xam ne boo ko joxee alal mu yàq ko, yor ko yore nu bon. Wa minhu qawluhu sallallahu alayhi wa sallam lin nisaa, yonent bi moo waxoon jigéen ñi ne inna kunna ida ju'tunna daqa'tunna wa ida shabi'tunna xajaltunna. Yéen bu ngeen xiifee rek da ngeen di toroxlu di mokk mokklu, waaye bu ngeen regee da ngeen di yàq, yor alal ci anam ju bon. Xam nga ni wax la. Xaal nguur si ne ko waaw, léegi maa taqulu looy wax fii man ci koo xam ne naxaata yett na aslata aqiihi garabu aslaak mbokkam? Xaal Abu Sayd ne ko asima bàkkaaru na, walaw adina loo fii doonte mbokk maa ko digal te sa mbokk kay ne la garab gi dagg ko nga dagg ko, loolu dara new ji. Fekk naxaata aslatoo bu ko arab waxee mooy i'taabahu jëw na ko, wa qadaxa fi ardi jam ko ayibal ko ci darab. Yuqaalu naxaata aslatahu ida i'taabahu wa qadaxa fi ardi. Qaal ngóor si ne ko waaw, ay yaxjuru ndax dana yiir alxaakimu ala saaxibi sawar ci borom yëkk? Attekat kay kim daan yiir mooy ab safihu wala yu mel noonu. Alxajru min sab'in, juróom-ñaar ñu ñuy yiir jàng leen, waaye ko am aw nag rek ndax loolu doone pour ñu yiir ko? Déedéet. Qaal Abu Zayd ne ko naam, waaw waaw, li yamana ngir na wóolu xaailatal jawri yongu jeng, aji yongi jeng. Fekk asawru mooy aljunun ak ndof, ala saaxibi sawri mooy ku manki. Qaal ngóor si ne ko fa xalloo ndax ñeel na àttekat an yadriba mu dóor ala yadi yatim loxol jirim? Qaal Abu Zayd ne ko naam waaw, ilaa an yastaqim ba muy jub. Fekk dóor gi an yadriba fii mu yiir la ci jublu. Arab bu ne daraba ala yadihi, moo tax daraba bu ko firee dóor rek, daraba fil ardi sax day firi dox na. Yadribuuna fil ardi yabtaxuuna min fadlillah. Daraba anhu, daraba an day firi lan? Du moyu na ko, wan na ko gannaaw. Wa ida darabtum fil ardi falaysa alaykum, wa ida darabtum fil ardi lu mu firi bu ngeen dox ci suuf. Ah, afa nadribu ankum dhikra safhan, mooy ndax daañu leen du moyu wan leen gannaaw. Ah, daraba ala yadi ay xajara alay mooy yër na ko. Qaal ngóor si ne ko waaw, fa hal yajuusu ndax dana dagan an yattaxida mu jàpp lahoo ñeel jirim bi rabadan jatti? Qaal Abu Zayd ne ko laa, walaw kaana lahu radan, doonte gërëm na ko. Te axa kay jirim bi alalam mën nañ ko caa jëndal suuf kay, bu njëgg yokkoo ñu jaayal ko alalam yokku. Fekk arabad fii mooy azawja, Soxna. Waaw, jirim bi, xam nga jirim mooy kii nga xam ne baayam faatu na te kàllafeegul. Kooku nag dañ ko war a téyel alalam di ko taxawu ba muy kàllafe ñu jox ko alal ja. Amma di ko takkal soxna te fekk kàllafeegut, xelam ñëwagul, loolu moom sariya du ko nangu. Moo tax mu waxee ko noonu. Xaal ngóor si ne ko fa mata yabiu, ana kañ lay jaay moom àttekat badana safihi, yaramu ku dese? Nit kenn du ko jaay ab gor, jaam la ñuy jaay wala beneen jumtukaay. Ngóor si laaj ko ana kañ lay jaay moom àttekat badana safih? Xaal Abu Sayd ne ko xiina yaraa, waxtu gisee alxafda cër la ko ñel ko fii ñoom. Fekk albadan du yaram, waaye mooy ad derul xasiratu, mbubu koŋ bu gàtt, deru mu annas la nga xam ko. Xaal ngóor si ne ko fa hal yajuuzu, ndax dana dagan ay yebtaaxa mu jënd loxoo ñeel ko xashan ab wanag toilette? Xaal Abu Sayd naam waaw, ida lam yakun bu nekkul mu xasha di luñ muur. Fekk alxashu fi du alkanif, du almirxaad dawratul miyaax, waaye mooy am naxlul mujtamix, ay tàndarma ñu dajaloo moo ñu wax alxash. Qaal ngóor si ne ko ay yajuuzu an yakuna alxaakimu zalima, ndax atekat mën naa nekk kuy tooñ? Qaal Abu Zayd naam waaw, ida kaana aliman bu xamee. Fekk zalim du kuy tooñ, waaye ab zalim mooy kuy naan soow mi njëkk muy way, kii wayal soow mi wayagut mu naan ko. Alladi yashrabu labana qabla an yarub wa yuxrija zabda. Qaal ngóor si ne ko ay yustaqda, ndax def na àtteloo man koo xam ne laysat lahu basira, amul gis-gis xel, ku amul gis-gisu xol, ku xelam rafetut, ndax daañ ko àtteloo? Qaal Abu Sayd ne ko naam waaw waaw, ida xasunat bu rafetee minu ci moom asira doxalin wax. Fekk al basira mooy attir su pakk bi ñu jëfandikoo ci xare yi.
Fa qaala lahu assaa'il, ki doon laaj ne ko lillahi darruka, lillahi kéemtaan ñeel na Yàlla, darruka sag joox, lillahi darruka ibaara taajub la, maa ngi yéemu ci ni nga yéemee min baxrin ci géej goo xam ne laa yuxatxiduhu du ko ŋacci almaatixu aji wëgg, géej goo xam ne kenn mënu koo root ba ndox ma jeex, kenn mënta wàññi ci ndox ma dara. Wa xabrin fóore joo xam ne laa yabluxu du jot almaadixu aji tagga matxaxoo dëgg-dëgg aw taggam, ndax 100 laaj yëpp laaj yum tànnoon la, jàpp ne yu jafe la, mu gaaral ko mu tontu yëpp. Moo tax mu yéemu ne ko lillahi darruka, arab da koy waxee lillahi darru fulanin kaatiban, bu dee am mbindam moo yéeme, lillahi darruhu shaa'iran, lillahi darruhu farisan, lillahi darruhu xatiban. Mu ne ko lillahi darruka faqihan, wala min baxrin géej goo xam ne laa yuxatxiduhu du ko ŋacci almaatixu aji wëgg. Wa xabrin ak foore joo xam ne laa yabluxu du jot almaadixu aji tagg matxawoo dëgg-dëgg taggam. Summa atraqa topp mu sëgg noppi, ku amatul lu mu wax sëgg noppi, mu ñu wax atraqa. Itraqal xayi kem sëgguk aji rus, wa aramma mu noppi irmaamal ayi kem noppik aji lottu, noppik ku lottu ci wax. Fa qaala lahu Abu Zeydin ne ko iihin dollil yaa fata, iih dollil, ismu fi'l amrin la, ismu fi'l buñ ko tanwiine rek nakira la, buñ ko tanwiinul maarifa la. Iihin dollil yaa fata yow cam si, fa ila mata ba kañ, wa ila mata ba kañ, yaa ngi noppi noppi nii ba kañ. Fa qaala lahu ngóor si ne ko innahu nako luy mbir tey mbir lam yabqa desul fii kinaanati ci sama ndab li may denc balu fett yi. Kinaana mooy jumtukaay bi rëbb bi def ay bali fettam, ndabul tungaal. Desu fi mirmaatun benn bant buñ mën a sànni. Wala baxda ishraaqi subhika nekkul ci gannaaw leeru sa suba mumaaraatun ak werante. Yow kay li ngay woote gëm nañ ko. Fa billahi ay gën ci Yàlla ayub ni ardin ana ban doomi suuf anta mooy yow, yow suuf soo bàyyi ko. Fama mbir mu màgg axsana rafetal na maa lii nga xam ne abanta biral nga ko. Lii laa ko laaj. Fa anshada musadda bi lisaanin ci làmmiñ baliqin wu ñaw wa sawtin ak kaddu sax sadiqin gu yanji. Mu ne ana fil aalami musla wali ahlil ilmi qibla. Ana man fil aalami ci monde bi dama fee siiw lool ba mel ni musla aw lépp. Wa qibla, qibla laa li ahlil ilmi, way sàkk xam-xam yëpp man la ñuy jublu. Gayra anni lu dul naka man kulla yawmin bët bu set bayna taxriisin maa ngi ci diggante tër tërloo wa rexla ak laxas. Maa ngi dox guddi ba ca mujj guddi ga ma wàcc, mooy taxriis di xëyaat di laxas dem.
Wal garibu daari, te aji tumurànke kër, law xalla bu wàccoon bi Tuuba, ca Tuuba ga Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne woon shajaratun fil janna, lam tatib du teey lahu ñeel ko. Tuuba am na ñu ne ismun min asmail janna, am na ñu ne ismu shajaratin tudillu aljinaana kullaha. Summa qaal, topp mu ne: allahumma, yow Yàlla, kama ja'altana, comme ni ñu defee, mim man ñuy koo xam ne hudiya jubaleef na ko, wa yahdi muy jubal. Yàlla, yow mi ñu ginde, def ñu ñuy gindee ñeneen. Fa ja'alum, Yàlla na nga leen def ñoom ñii di déglu, mim man koo xam ne yahtadi day gindeeku, wa yuhdi muy maye. Hada yahdi, hudiya yahdi muy dana jubal. Bii nag daa bay ko ahda yuhdi, yuhdi dana maye. Fa saaqa mànga alqawmu nit ñi ilayhi jëm ci moom dawdan am mbolde, ay gëlëm ñett wala ñeent ba juróom-ñeent, maa xaynatin ànd ak aw werakaan, benn jaam bu jigéen. Wasaaluhu ñu laaj ko an yazurahum ci mu leen siyaare alfaynata ba'da alfayna, ab diir ci gannaaw ab diir, léeg-léeg nay ñëw di leen siyaare daal. Loolu lañ sàkku ci moom. Waaw, alxaynatu mooy jaam bu jigéen boo xam ne day way. Fa naxada mu buur yu man niihim di leen mébétloo al awda dellu, wa yuzajji muy mànga al amata jébéer ba wa dawda ak mbol dem gilem ma. Qaal Alxaaris ibn Hamaam ne na faxtaratuhu ma gàllankoor ko, ma taxaw ci kanamam, wa qultu loo ma ne ko ah di sama gëj bi ka ci yow ba ma lay gëj a gis, safihan mbir mu ngay ab safihu ku manqué ku dese nga woon, ab noosóor nga woon ku topp sa bakkan. Fa mata sirta ana kañ nga mujj faqihan di ko dégg fiq? Yow ba ma lay mujj xam booba baaxoo xamoo, tey nag nga xamee nii di tontu lii. Ah di bi ka safiha fa mata sirta faqiha. Fa dalla mu yandu hunay atan, maanaam mu sax ab diir yejuulu di wëndeelu, summa an shaa yaqul mu sosaat di wax naan labistu sol naa li kulli samaanin ñeel bépp jamono labuusan ak col, wala bastu jaxasoo naa sarfayhi ñaari soppeeko moom jamono, ñaari soppi ko moom jamono, nooma muy xéewal wa buusa ak wañcu. Wa achartu àndaale naa kulla jalisin bépp aji toogaale bi maa ci loo xam ne yulaa im hoo dana dëppoo ak moom. Aji toogaale jooy rek lam bëgg laay àndeek moom li arooxa ngir naa yéem al jalisa aji toogaale ja. Fa inda ruwaati bu ma nekkee fa nettalikat ya udiiru damay wëndeel alkalaama wax ja di nettali. Wa bayna suqaat diggante way nangal nandal ya udiiru damay wëndeel alkuusa kaas ya. Wa tawran ay jamono usilu damay yolal addumu ronxañ ya bi wax di léegi damay yolal ronxañ sama waar di waar ay nit ba ñuy jooy. Wa tawran yeneen jamono asuru danaa bégal an nufuusa bakkan ya bi lahwi ci sama pox. Wa aqri danaa berndeel almasaamia déggee imma nataqtu bu ma waxee lan laay di berndeel bayaanan ak fasaaxa ak leeral yaquudu goo xam dana wommat alxaruuna aji xoox achamusa aji fonja kii bañ sama bayaan dana tax mu ñëw nangu. Wa in shi'tu bu ma soobee arafa mu boriloo ka fii sama tenq alyaraa xalima ma bind. Fa saaqata mu rotal durran wurusu dur woo xam ne yu xalli dana takkaayal atturuusa téere ya, dana takkaayal atturuusa kayit ya. Wa kam mushkilaatin bëri na ay masala yu lënt xakay na yoo xam ne niru nañ asuha bidiwu suha xafaan ci nëbbu, waaye fasir na mujj nañ sumusan di ay jant bi kashfi ci sama wuññi. Wa kam mulaxin bëri na ay baat yu xoromu lii ñeel ma xalab na war nañ alxuquula xel ya, wa asar na ñu desal rasiisan desit fii kulli qalbin ci bépp xol. Bëri na baat yu xoromu yu ma wax ñu war xel yi ñu gëm ma lool sopp ma lool, waasaar nañu desal rasiisan desit desitu mbëggeel, rasiisan desitu mbëggeel fii kulli qalbin. Wa azraa bëri na aji teeg azraaw mooy jigéen ji mësta sëy ak ndawam dañagul, waaye bu ko waxee ci xasida mooy xasida goo xam ne kenn mësta way gu ni mel. Azraa fuxtu tudd naa biha fan sada mu dellu asanaaw tagga wa alayha ci moom taliqan di aji boy xabisan di luñ tëj. Ba ma ko tëggee ba noppi tagg wa boy ca ñëpp di ko tagg xabisan di luñ tëj, nga xam ne aw tagg dafa mel dañ koo tëj ci xasida gi rek, kenn dootul tagg la neen. Ala an na nii ànd ak naka man Min xusistu jaglelef na ma min zamani ci sama jamono bi kaydin ci pexe, jamono daf may teg ay coono di ma fexal. Wala kayda Firawna Muusa, du caagi ne pexe ma Firawna doon fexal Muusa sax yu ko raw la ma jamono teg. Yu saxiru dana taal lii ñeel ma kulla yawmin bët bu set waxan ab xare, bët bu set jamono taalal ma xare. Ata danaa dëgg min ladaaha ci takk-takkam watiisan watiisan, doj wu tàng ci kaw doj wu tàng, doj wu tàng wu ma dëgg rek dëggaat ci beneen. Wa yatruqu nii dana rañaan ma, dana ma ñëwal ci guddi moom jamono bil xutubi ànd ak mbambu allati ya nga xam ne yudim na dañuy ruyal alquwa kattan ya, wa yushib na dañuy béjaawloo ar ruusa bopp ya. Wa yudni dana jegal moom jamono ilayya jëmee ci man albaida aji sore ja albaida kadi kuñ bañ. Wa yubidu muy sore an ni walis ma alqariba aji jege alan si ka aji wetle. Ku sori kuñ bañ la may jegeel, ku jege ku ma bëgg wetli ko mu sorel mu ko. Walaw la xasaasatu axlaaqihi bu duutoon ak suufeek ay jikko moom jamono la maakaana du nekk xasiya sama cër mi ci moom xasiisan di lu suufe di lu ñàkk solo. Fa qultu lahu ma wax ko ne ko xafid suufelal, suufelal al axzaana njàqare ya, néewalal say njàqara. Wala talum tabul yedd azamaana jamono, wala talumi zaman washkur santal li man ñeel Yàlla mi nga xam ne naqalaka moo la toxal an madhabi iblisa jëlee la ci ngirum iblis. Mamnuu min sarf la moo tax ñu jar ko ak fatx. Ila madhabi ibni idrisa jëlee la ci ngirum wala yóbbu la ci ngirum alshafii, al imaamu Shafii Muhammad Ibnu Idris al Qurashi. Sarxu bi nee na huwa Abu Abdillah mooy Muhammad alshafii, dañ koy woowee al Muttalibi, al Muttalibi al Qurashi, ahadul a'immati al mujtahidin, kenn ci njiit yi nga xam ne dañoo amoon darajay ijtihaad, ijtihaad mutlaq ci la bokk, radiyallahu anhu. Wulida fi sanati allati maata fiha al imaamu al a'zamu wal xibru al muqaddamu Abu Xanifa. At mi Abu Xanifa faatu ci la imaam Shafii juddu, moo tax at mooma dañ naan maata imaamun wa wulida imaamun. Abu Xanifa turam mooy an Nu'maan Ibnu Saabit radiyallahu anhu, wa kaana wulida fi sanati 80 min alhijra, atum 80 ci gàddaay Yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Ci jamonoom liggéey na ci lislaam ja xam-xam bi lu bëree bëri ba ñu bëri jàpp ne mujaddid la ci xarnu ñaareel boobu, gannaaw bi Omar Ibnu Abdul Aziz njëkkee nekk mujaddid ci xarnu bi ñëwaat gannaaw Yonent bi. Xam nga Yonent dafa wax ci xadis boo xam ne Abu Daawuda moo ko solo, mu ne Yàlla dana yebalal diine ji ci boppu 100 at bu ne ku ko beesal. Yàlla dana yebal li haadihi al umma ñeel xeet wi ala rasi kulli mi'ati sanatin man yujaddidu laha diinaha. Bi fi Yonent bi bàyyi ko ba xilaafa rachida gi jeex, xilaafaat ya ca topp mbir ma wàcc yoon lool, ba Omar Ibnu Abdul Aziz di nekk xalifa moo tombe xarnu bu njëkk booba mat, moo njëkk nekk mujaddid, delloowaat lépp ci yoon wa. Xarnu ñaareel bi nag wuute nañ ci, am na ñu ne Shafii moo nekkoon mujaddid, borom xam-xam la woon bu mag, ku ragal Yàlla, liggéey lu rëy ci lislaam, radiyallahu anhu. Yow nag kon Abu Seydin santal, ndax yow ci ngirum Iblis nga nekkoon di mooy Yàlla, comme bàyyi nga ko nekk ab faqih ci mazhabu Shafii, santal bul yedd jamono. Fa qaal mu ne ma dax bayil alxitaara, wax yu neen yu rot yooyu, wax yu daanu yooyu, almuhaatara min alhatr wa huwa alsaqat, mooy wax joo xam ne rotit la, albaatilu min alkalaam, aw huwa alfuxsh aw daahiya, njuuma lu jommale. Daa bayil alxitaara, waxi neen yii, bul ma fàttali ay iblis ak ñaawte fi ma daan def. Wala tax tig bul xotti alastar sutura ya. Man ab faqih laa fii, borom xam-xam, ñi may laaj may tontu, macha Allah, nga ñëw di ma ay ngiru iblis, bul ma fàttali démb. Wan hëb buural binaa ak ñun li nadriba ngir nañ dox ila masjidi yasriba jëm jàkkay Yasrib. Waaw, wax naa la baatu arab xaaliban firiwul dara, fam place rek, fam place rek lay door am maana. Ñu daraba, ñu bari boo ko waxee ñu ne door na, waaye daraba fil ardi, daraba ila wa axaruna yadribuuna fil ardi, yadribuuna fil ardi. Wa ida darabtum fi sabilillah, bu ngeen doxee, yadribuuna fil ardi mooy dañuy dox ci suuf. Daraba ila masjid mooy dox na jëm jàkka ja. Li nadriba ila masjidi Yasrib. Daraba bu ca xan toppee lu muy firi Dëddu wane na gannaaw. Afa nadribu ankumu dhikra safhan, al idraab an kaza, grève dina wulis nangam, al idraabu an al taam, al idraabu an al amal. Ah waaw, waaye bu dee daraba gi nga xam rek ne moom daraba fulaanun fulaanan mooy dóor na. Mu ne ma kon li nadriba ñu dox ila masjidi Yasrib. Yasrib mooy fan? Mooy madinatul munawwara. Ba fi yonent bi ñëwee rek lañ ko tuddee al madinatul munawwara, dëkk bu ñu leeral ba bi anwaari nabi sallallahu alayhi wa sallam. Alquran wooye na ko aw turam, yaa ahla yasriba la muqaama lakum. Wooye na ko turam bu mujj wii it, wal murjifuuna la in lam yantahi al munafiquuna wal murjifuuna fil madinati la nuxriyannaka bihim. Fa asa an narxada, amaana buñ fóot, amaana ñu fóot raxas bil mazaari ca siyaara ga daranal awzaar, tilimu bakkaar ya. Al awzaar mooy jamu al wizru, wa wadaana anka wizrak. Wizrak mooy bakkaar lu lay diisal, luy diisal sa gannaaw. Moo tax wasir ji firi ministère sax baat bi la bàyyi ko, ndax ministère dafa yenu liggéey yu rëy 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 lu diis. Daranal awzaar ay wasaqa dunub, jamu al wisru bil kasr, wa summiyat awzaaran li siqliha. Qaala taala wa wadana anka wizrak, sa bakkaar yi la doon diisal. Wa summiya al waziru waziran li taxamuli asqaalil malik. Wa tutlaqu al awzaaru ala sila. Léegi ñoo awzaar ba tey jublu ci ngànnaay yu diis yi rek, ngànnaay yu diis yi ñu demee xare awzaar la. Ah, wa minhu qawluhu taala xatta tadaa al xarbu awzaaraha, ay ngànnaayam yu diis, ay diis diisam. Wa qaala shaa'iru wa a'dadtu lil xarbi awzaaraha rimaaxan tiwaalan wa xaylan dukura. Préparal naa xare bi awzaaraha, ay diis diisam mooy lan? Mooy rimaaxan tiwaalan, xëy ju gudd, wa xaylan dukura, fas yu góor. Fa qultu, ma ne ko hayhaata ismu fi'lin maadi, sori na an asira may dox, aw afqaha, yaani illa an afqaha, muy aw gadaana sax fi'l mudaari, lu dul damaa dégg tafsira firi bi. Faw nga firil ma masala yooyu nga xam ne laaj yëpp ay caxloon, luñ yaakaar ne moom ngay tontu rek nga tontu safaan ba. Fa qaala, mu ne ma tallaahi laqad awjabta, waral nga zimaman kóllëre, wa talabta sàkku nga amaman lu jege, is ba nga xamee ne talabta sàkku nga li nga sàkku kay lu jàppandi la, insha allahu dana la ko defal. Fa xaaka jàppal maa loo xam ne yashfi day saafara an nafsa bakkan, wayan fii muy dàqa allab sa lënt. Tontu yaa ngi nii. Qaal Xaaris ne fa lamma awdaa bim leeralee li ñeel ma al muamma lu ñu gumbal la, muy wax jañ caxoon nëbbu ko ci biir. Wa kashafa mu wuññi anni walis ma al xumma njàqare, yaani al xammu. Shadat naa takk nañ al akwaara teg ya, wasirtu ma dox, wasaara moom it mu dox. Walam azal dañu ma min musaamaratihi ci ngomlanteeg moom, maanaam ñuy waxtaan ci guddi, yaani al muhaadasa bil layl, waxtaan guddi ngomlaan. Muddata musaayaratihi, diirub li ma ànd ak moom di dox. Xam nga faala dañ ko daan masdara leelan fiaalan wala mufaalatan. Fii waaw ñuy waxtaan fii maa ci loo xam ne ansaani fàttaloo na ma taamal mashaqati cafkak coona, wa waditu ma sopp ma awu ànd ak moom bu'da shuqati sorik distance ba. Waaw, maanaam fàtte naa coono ya ngir waxtaanam yu neex, bëggoon naa sax fañ jëm sori ba duñ gaaw a yegg waxtaan wa di fa yem. Ashuqa mooy al masafa, walakin ba'udat alayhim shuqa, yani al masafa. Ashuqa daañ ko wax ci bâtiment, jublu ci ab appartement. Xataa ida daqal naa ba dugg nañ madinata rasul, wa fus naa ñu texee bi suuli, ñu tuufu bi suuli ci faju xaajo mina ziyaarati ci ziyaara barabu yonent ba sallallahu alayhi wa sallam. Wa fus naa mina ziyaarati bi suul. Bañ noppee ca lool achaama mu jublu Shaam, wa araqtu man ma jublu Iraq. Loolu waxin la, dañuy wax ashama wala ñu woowee ko ne ashama wala araqa wala anjada jublu na najdu, athama dem na fan tihaama,
Bu doon suñ dëkk yi, bu la neexee nga leen addakara dem na fan Dakar. Wa garraba mu jublu penku, wa sharaqtu man ma jublu, wa garraba mu jublu sow maghrib, wa sharaqtu man ma jublu mashriq muy penku. Kon maqaama baa ngi noonu, foofu la maqaama bu gudd la, muy maqaama 32.
Almaqaamatu althaniyatu wassalaasuun, muy maqaama 32, at taybiya, ku jëg Tayba. Tayba mooy almadinatul munawwara, dëkk yonent ba sallallahu alayhi wa sallam. Dëkk la bu bëri ay tur, bokk na ci Yasriba, ni ko Alquran waxee: yaa ahla Yasriba la muqaama lakum farji'u. Bokk na ci Tayba gi wala Taaba, comme niñ ko daa wooyee, daarul hijra, këru gàddaay gi bi yonent bi gàddaay fam demoon, wala daaru tanzil, mooy tanzil mooy wàccuk Alquran, kër gi Alquran doon wàccee, ak yeneen tur yu bari. Xakaa nettali na Alxaaris Ibnu Hammaam, qaal, nee na: ajmaatu, dogu woon naa, xiina qadaytu, jamono yama jeexale.